Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Asi marsiyatun li Cheikh Ibrahima Fatil Mbakki. Bismillahi xaadiril murid. Moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yuridu. Huna allasi yuridu almuridu. Wa huwa ayun samadun wa baaxi. Subhanahu suka nafin wa waaxi. Nan sant tey feddli sun tawidi. Baxda salaatina alal wahiidi. Te seetlu yeneen yi ñëwoon ci dunya. Waxe kàddun lan woon ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya.
سنني خير خديم المصطفى فإنني أقديمه بما اصطفى. من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. أقدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من سن أنه يكون أبدا يردي بالذي كخدمتي بدا. فخره الدلال والإدلال ينخاد لي منه به العلال. مدات خبل لدى لبرولي مدحا ونا عن مثله كل ولي. مدات مدحا لدى ما ينبا مها خيوبي وكفى سنبا. مدهت عندو ناس قلوى مدعا كفاني الحدا والبلوى. مني إليه خدمة خد لا سمت روضته إلى الخيام عسمت. ردي عني سبته جيلاني عليه رضوان الذي الأعلاني. ردي عني سبته أبو الحسن عليه رضوان يقلد الحسن. ردي عني سبته تجاني عليه رضوان مبيد الجاني. ردي عن الخلفاء الأربعة مسردا مخربين متبعا. من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني ردا ليس يريم. جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووهدا الجزاء. صلاة من كرمه يلخاني على الذي دون المراء الخاني. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba.
Aouzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Barke Borom Tuuba. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalib yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan ci ay gox yu fasantikoo, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di leen nuyoo fii ci résidence Mame Thierno Birahim borom Daarul Moxti, muy kër borom Daarul Moxti gi nekk fii ci pencum penkub jumaa ji ci Daarul Moxti. Mbokk yi, tey ji nag yemook aljuma 14 ci weeru janvier. Xam nañu ni ci la bis bi nga xam ni ci la sëriñ bi doon def lancement des travaux yi nga xam ni moom la war a amal fii ci Daarul Moxti, muy yeesalaat jumaa yi Daarul Moxti. Ginnaaw ba mu tegee xeer wi bi ñu gàmmoo ba noppi, tey ji njaboot gépp daje fi ak ñi mu dénk liggéey bi, mu lancé li nga xam ni mooy travaux yi ñu fas yéenee jublu ca liggéey boobu. Mbokk yi nag, kenn ku ne xam na ni barab bi nga xam ni moom la sëriñ bi di yeesal, ci atum 1966 la jàmbaar ji njëkk a wutu a Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti di Cheikh Mamadou Awa Balla, ci la ko fondé, tàmbali ko, yàggali ko. Bi ñu demee ba ci atum 2004, sëriñ Cheikh Khady Mbacké, yàlla nañu ko suñu borom fayal, yeesalaat ko, solal ko mbubb mu bees, yaatal ko. Tey ji nag bi ñu ñëwee ci atum 2021 ci la sëriñ bi teg xeer wi. Atum 2022 tey ji 14 Ci weeru janvier ci la sëriñ bi woowaat njaboot gépp fas yéene tàbbi nag ci liggéey boobu. Looloo waral jataay bi nga xam ni tey jii am nañu ko. Ginnaaw kàddu yi sëriñ bi nag, ñi ngi jàkkaarloog jëwriñi sëriñ bi ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey jumaa ji ak lépp lu jëm ci diine ci Darou Mouhty, di al imam Serigne Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Mouhamadou Awa Balla. Mi ngi teewe jataay bi ànd ak njabootu borom Darou Mouhty gépp, teewal fi sëriñ bi. Nu fas yéene cee def ab jataay bu am solo boo xam ni jataay bu soññee lay doon, jotaayub ñaaxaat lay doon, jataayub daggiwaat taalibe lay doon, jëm ci liggéey boobu nga xam ni mboolem liggéey yi ko jiitu ci lislaam, jiitu ko ci yoon wi yëpp, taalibe yi ak njabootu sëriñ bi rek ñoo ci taxaw ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Loolu moo tax sàkk nañu jotaay bu am solo boo xam ni dañuy fas yéene waxtaan jëmale ci liggéey boobu, yeesalaat pastéef yi ak pas-pas yi, daggiwaat leen ci jaayante jëmale ci liggéey boobu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi joxoñ. Ci biir plateau bi ñu ngi ci ànd ak sëriñ Mahmoudan Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang moom Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty, mu toogee fi ñaari jataay. Borom xam-xam la boo xam ni war naa bokk ci ñi def waxtaan yi, waaye itam jot ndigal ci sëñ Abdou Samad ak Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Khoudous ak Serigne Bassirou Anta Niang ngir ñu toogal ko ci plateau bi, soññee ci turu njaboot gi. Waaye itam ba léegi ci biir plateau bi ñu ngi jàkkaarloog al imam Serigne Cheikh Awa Balla Gueye, di koo xam ni yaakaar naa ci Darou Mouhty du ñu ko présenté, àndam bu rafet di gëm ak njabootu borom Daaru Muxti gépp, waaye tàmbalee ko ci Serigne Abdou Khoudous ak mboolem ñi fi watu borom Daaru Muxti ba ci Serigne Bassirou. Imaam, noo ngi lay nuyu di la ziar te di la dalal te di am mbégte ci teewaay bu rafet bi. Noonu la ñu àndee itam ci sunu wetu ndeyjoor ba léegi ki nga xam ne mooy Serigne Gana Messere Maxtaar, di jàmbaari Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, bokk ci kër gi. Serigne bi jiit jëmmam itam sàkku mu ñëw ci jataay bi, moom itam feeñal ci yéenam, mi ngi nii toog. Nu ànd ak ci sunu wetu càmmoñ Serigne Ceddo Murit, di kenn ci yoon wi, di jàmbaar, di murit boo xam ni waxtu ne mi ngi soññee jëmale ci pas-pasu murit yi, waaye di leen laal itam bu baax. Ci suñu wetu càmmoñ, mbokk yi, nu ànd ak suñu jëwrin, suñu mag, suñu kilifa ci li nga xam ne ci la ñu nekk, muy Serigne Jili Ñang moom Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, moo nuy fas yéene wéttali ci jataay bi nga xam ne moom la ñu am ci ndigalul Cheikh Mamadou Bachir, ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha, ndax Serigne Bassirou lu mu def rek am na ci ndigal ci Cheikh Mamadou Mountakha. Bala nuy sori ci biir jataay bi, gannaaw bañ ci ubbee xasaayit, dañuy jox Serigne Jili mu nuyoo ak mbokk yi, nu doog a dem ci Serigne Mahmadan ci kàddu njaboot gi, doog a dugg ci waxtaan wi, ànd koog borom xam-xam yi. Serigne Jili.
Ok, jërëjëf Cheikh Moustapha. Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Santaat rek sof suñu nuyoo ci nuyoo bu am solo bi nga xam ni nuyu nga ko, ñu teg rek suñu ziar ci loxo sëñ Mahmoudan mi nga xam ni moo taaral jataay bi, di jëmm joo xam ni mën nañu seere ci moom yu baree bare. Bokk na ci ñi nga xam ni liggéey bi ñuy liggéeyal Cheikhul Khadim ci bitim réew, bokk na ci ñi nga xam ni ñoo ñu ci doon fital, diñ ci xàllal yoon wi nga xam ni ci la ñuy jaar, te ba tey teggiwul tànkam. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, waaye di ko ñaan ziar bi mu tekk ci sa loxo sëñ Abdou Samad mii nga xam ni moom it bokk na suñu ay soppe xol, waaw, ci taxawaayam, ci xam-xam bi, ci mbaaxam. Moom it di ko ziar bu baax a baax, di ñaan nag moo njaboot gi fi nekk yëpp ñu jottali suñu ziar Cheikh Mamadou Bachir mi nekkoon nag ñun fii sànq ci jataay bi biñ jullee ba noppi. Cheikh Mamadou Bachir itam ñaan ziar boobu mu jëm ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikhul Khadim mi nga xam ne tey jii mooy Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa ak borom daaru nag naka jekk mës ñu tàggoo, mës ñu tàggoo, mës ñu juyoo. Kon loolu doy na sëkk ci li nga xam ni moom la ñu naal fii, xalaat ko def fii, day luy am la, ndax loolu mooy doxin wi. Ñàkkoon am mooy li ñuy jaaxal, waaye am gi moom du ñu jaaxal. Dafa am nag contexte boo xam ni àddina bi fi la nekk, àddina bi nekk na fi. Dana baax bu ñu tollatee ci yu mel ni jataay bu mel nii, dana baax ndax laabire ñi nga xam ni yëngu-yëngu jamono ji mën na leen yóbbu ba ñu bëgg fàtte li nga xam ni mooy aaday yoon wi, naka jekk ci yoon wi, ci loolu ci la mës a dox. Kon ñu ngi ziar bu baax sëñ Cheikh Awa Balla Gueye. Maa ngi ko naan léegi, xam naa sunu jataay ajuma bii weesu ñu ko doon def ci soxna Faati Issa mii waajuru borom daaru, borom dëkk bii, moo indiwaat sunu jataayu tey jii. Ñu ngi koy ziar bu baax, borom xam-xam bu mag, ñu yàggoon ko bëgg, yàggoon ko soppal sunu bopp. Waaye ni ma ko waxee ajuma bii weesu, sëñ Abdul Xudoos laa ñëw fii di defar ay waxtaan ci borom daaru, mu joxoñ ma ko. Waaw, boo ko fàttalikoo keroog sëñ Cheikh ñi ngi defee waxtaan wi ca Touba Sandaga boobu lañ koy at moomu lañ ko ubbi def la imam ba immeuble sëñ boobu bi. Ñu ngi koy ziare bu baax, ziare suñu xarit sëñ Gana, ni nga ko waxee léegi, moom soppe la, xarit la, wëllëre la, jëwriñ la itam. Ñu ngi koy ziare bu baax. Noonu li ma wax ci moom itam mën naa ko wax ci sëñ Thierno Mouride, moom it ci taxawaayam bu rafet Ak pas-pas bi nga xam ne am nañ ko. Xanaa di ziar rek sëñ Modou Kara mi nga xam ne moom it namoon naa ko lool, moom it doonoon jàmbaar. Waaw, jamono fii góor yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada di soog a jóge, dañ ko am na fu ñu ko daan fekk ca France, maag sëñ Mamour, moom ci taxawaay bu ràññeeku. Mën na ne dëkk boobu sax buñ ko boolee ca tukki ba, moom mi moo tax taxawaay moo tax. Waaye daan nañ dem France ba jóge fa, daaw ñu jaar foofu. Waaye taxawaayam ak pas-pas ba mu fa nekkee woon moo taxoon ñu mujj ko boole ci tournée bi ñuy def ci Europe, di ko boole ci, di ko fekk ci dëkk ba mu nekk. Kon ñu ngi koy ziar. Buñ ko ziaree nag, ziar nañu Baye Amadou mi nga xam ne sunu wóllare wu yàgg, sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñu moo nu boole woon bi mu àndee ak moom Italie 92. Gannaaw gi ma koy fekk Amérique, mu nekk suñu soppe, nekk suñu xarit, nekk ku baax, jeex tàkk ci borom daaru. Kon njabootam buñ demee ba ñu jox leen liggéey bu toll nii, du ñu def rek lu dul ñaanal leen fekke. Waaye gëm nañ ni jataay bii ñu amoon tey jii di tàmbali liggéey bi, daañu amaat jataay bu ne dàq di jébale caabi yi. Xam naa nag balaa ma lay delloo kàddu gi, sëñ Moustapha, mooy li ma doon junj léegi rek, mooy dañ naan l'histoire se répète saa su nekk, taarix day dellu si di fàttali. Te it yoon wii nga xam ni ci lañ nekk, muy yoonu murit, naka jekk ci ay défi lay réaliser li muy réaliser. Sëñ Mahmoudan, yaakaar naa ni bi sëñ Touba di tegu xeeru jumaa Njaareem, booba ñi ngi jóge ci crise mondiale, ndax booba diggante 14 18 day soog a jeex, te jumaa Njaareem sëñ bi julli na ci. Cheikh Mouhamadoul Moustapha bi muy tàmbali liggéey bii ko Cheikhul Khadim bàyyee loon, ku nekk xam nga ni ci crise année 20 yi ci lañ jóge woon, mu metti woon lool, mu di défi jamono naqadi lool. Yamul ci réaliser jumaa ji, waaye dan ko ni raay bi faaw mënta ñàkk. Boobu jamono yooyu nit ñi taloon nañu leneen, ndax am na ñoo xam ne bu ñu gisee lii rek dañ naan de xoolal mujj di rek, xanaa xamuñu fi jamono ji toll. Waaye nanu fàttali ni sëñ Abdou Lahad waxoon nañ ñu mbay mu nangu de xol yu nangoo ko gën, te xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa te dootuñu ko gàntal. Kon liggéey bii ku mu am lu muy def def sa xol rek, xoolaatal sa bopp, xam ni xol yi nangul nañu sëñ Tuubaa, te li sëñ bi bëgg dana am. Ndax la ko borom daaru waxoon ca wëlbati suufu Tuubaa gi, biñ koy xalaat naan sëñ bi dafa santaane lu mu xamul wala borom daaru dafa nangu lu mu xamul, mun déedéet, yéen xamu leen ma, xamu leen sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa du santaane lu mënta nekk, ma ne du ma sant lu ma dul def. Kon ñu dem ci waxtaan wi ba ca kanam, incha allah.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir Djili, ñu ngi lay sant te di la gërëm ci introduction bu am solo boobu nga xam ni moom nga ubbee jotaay bi. Dañuy dem directement ci Serigne Mahmoudane Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Wax naa ko sànq, dina wax ci ñaari mbir. Borom xam-xam la, am na ci ay kàddu yu mu war a indi ni ko borom xam-xam yi defee, waaye kàddu njaboot gi lañ ko joxaale ci biir plateau bi, sëñ Mahmoudane.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mboolem mbokk yi ñuy toogal ci taabal ji yëpp, ci turu Serigne Abdou Samad mi nga xamante ne moom la Serigne Bassirou Anta Niang jël liggéey bi teg ko ci loxoom. Waaye moom it kàddu yooyu mu def ko ci kàddu yu Serigne Mouhamadul Bassir moom Serigne Abdoul Khoudous mi nga xamante ne moo yore kàddu sëriñ bi. Fii nu toog tey, Serigne Abdou Samad moo fi waroon a toog, ndax kàddu yi ay kàddooma, moom la ko sëriñ bi teg ci loxoom, mu waroon koo jottali. Mu wax ne nañ leen ko jottalil. Jottali gi it mooy tàmbali liggéey bi nga xamante ne sëriñ bi bëgg na koo tàmbali. Nga xam ne tey def nañ lancement bi ci mujj, fas ki yéene nag jëm ci liggéey bi. Xam naa ci noonu tey jii ci ngoon gi incha allah wala suba, su ko defee ñiy dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa danañ fa dem jël ñaan gi nga xam ne moom la ñuy def ngir liggéey bi mën a daal di tàmbali. Kon loolu tey jii ci ngoon gi, yaakaar naa sëriñ bi sëñ Mouhamadul Muntaxa ci ngoon ba léegi am na ñu nekk ci kër ga ñi ngi woote. Xëy na ndaje yi sëriñ bi nekkoon moo tax ña fay dem demaguñ, waaye ña fay dem danañ dem lijjanti ji loola. Kon mu mel ni liñ ciy def lépp ci ndigalam lañ koy def. Sëriñ Abdou Samad nag joxe kàddu cant yoo xamante ne mën naa xam fu muy tàmbalee waaye du xam fu muy yem, ndax lu mel nii nga xamante ne def nañ ko tey te muy wanewaat pas-pas, waaye te muy wanewaat liggéeyu Sëriñ Touba, dafay lu am solo. Ndax damay wax ne Daarul Muxti dafay bunt boo xamante ne day bunt bu am solo ci yoonu murit.
Daanaka dañuy wax ne buntu yoonu murit su fekkee am na bunt bu nit di dugge, Daarul Muxti la. Kon su mel nii, lu mel nii su amee, dafay jaadu lu mel nii ñu def am. Nit ñi yëg ne ni ko sëriñ Jili waxee léegi, liggéeyu sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne ci la ñu nekk, ñun dañoo tënku ci pas-pas, waaye tënkuwuñ ci jamono. Boo fekkee da ngay tënku ci jamono nag, su jamono gàllankooree nga gàllankoor, su jamono doxee nga dox. Waaye nun murit dañoo tënkuwut ci jamono, maanaam dañoo tënku ci pas-pas. Jamono jeenuy fekk si, waaye nun duñ fekk jamono. Bu jamono naqaree dañuy ànd ak moom dox, bu neexee nuy ànd ak moom di dox, waaye suñ pas-pas yi ak liñ doon liggéey dara du ci soppeeku. Loolu moo tax kon sëriñ bi jataay bi mu am ci mbégte lool, ci sant mbooleem njaboot gi nga xamante ne nangul nañ ko ko te ñëw toog fi yëpp. Bu ñu tàmbalee ci sëriñ Cheikh Awa Balla rek, daanaka dana mel ni sax matale nañ ñëpp bu ñu ko tuddoon moom kese te yam ci. Ndax damay wax ne moom jëmm la joo xamante ne mi ngi toog ci biir di wax, waaye xamul li mu def sax ci njaboot gi. Ndax léeg-léeg nit da nga toog di wax lu baax, wala ngay conférence, wala ngay wax te doo xam sax la ngay jëmbat ci xoli nit ñi, doo ko xam. Moo tax kenn ku nekk booy def rek del def lu baax. Mas naa koo wax benn jotaay ne ko man am na benn jotaay bu ma commencé wax, mu was na wax ne ko man ma am na ci loo xamante ne doy naa ci seede. Ndax bi may xale dafa am benn cassette bu mu mas a dégg mu di ko wax. Boobu sëriñ Abdul Xuddoos mooy wax, mu di ko jottali. Aaye bu sëriñ Abdul Xuddoos wax ci arab, mu wax ko ci olof. Addis bu mu wax ci arab, mu wax ko ci olof. Bu ma ko dégg booba xale laa, ma ne man de ku mel nii laa bëgg a mel ci jamono yooyu. Te booba sax tàmbaleegu ma daanaka jàng xam-xam. Ma ne nii laa bëgg a mel, waaye bëgg naa lu nit wax ci arab rek, bu soobee Yàlla dinaa ko xam. Nga xam ne pas-pas boobu yóbbee na ma ci ma nekk étudiant, ma nekk faneen, ma jànge fu baree bare. Kon barakalaahu ci lu baax li nga xamante ne yaa ngi koy jëmbat te di ko jëmbat ci kii yi ba léegi. Naka noonu it Serigne Gana moom daanaka duñ ko présenté fii ci dëkk bi, ndax li ñuy def ñoo moom ñoo ko bokk. Taalube la ci dëkk bi, sëñ Tuubaa la bëgg, borom daaru rek la bëgg, moom rek la fi nekkal. Kon suñ toogee ak moom plateau day doon loo xamante ne lu ñuy rafetlu lay doon. Muy jataay boo xamante ne yaakaar naa ku ko diglu tey da nga ci dégg xam-xam, waaye da nga ci dégg loo xamante ne da nga ko mën a yóbbu sa kër, da nga ko mën a jëfandikoo. Naka noonu yi sëriñ Ceddo Murit nga xamante ne moom tey lañ ma sa jàkkaarloo nii, waaye ñi ngi doon jàkkaarloo lu baree bari, ndax maa ngi koy siiwar ci télévision yi depuis bi nga xamante ne nekk na ci àll bi di def ay vidéo di yónnee ci kër Serigne Saliou di wax ak yu mel noonu. Maa ngi ko doon topp ba fii ñu toog tey ñu bokk toog. Moom it mu nekk ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu yoon wi bàyyi xel la, ndax yaakaar naa bàyyi ko xel moo tax mu ñëw ci jotaay bi tey. Ndax fii damay wax ne ku fi ñëw rek bay boo sa xel dal, ndax yaakaar naa képp kuñ tànn ba indi la fi rek ku nit ñi di bàyyi xel nga, ndax fii dëkku xam-xam la te borom daaru ci loolu la ko sose woon. Kon kuñ fii indi rek kuñ bàyyi xam la. Naka noonu Cheikh Abdou Khadir nga xam ne moom sama xarit la, ñoo bokkoon nekkandoo Europe, ñoo bokkoon nekk ci liggéeyu sëñ Touba yi, liggéeyu sëñ Mourtada Mbacke bi ni ñu ko doon defee ba fii mu agsi ba ci sëñ Maam Mor tey, liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi ko ci def, taxawaay bi mu ci doon am yëpp, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di taataane kàddam. Naka noonu Sëriñ Moussa Gueye ak mboolem journaliste yi nga xam ne ñëw nañ di ko jël yëpp, mooy télévision yi ci àdduna bi yëpp, ndax bëgguma lim ndax yoruma seeni liste, sëñ Moussa Gueye dana ko lim. Waaye ku fi ñëw rek sëriñ Abdou Samad nee na mi ngi lay bàyyi xel, te it ñëw nga fu jara ñëw foo xamante ne ñu ngi la fiy digloo. Laneen la ca desit pour bàyyi borom xam-xam yi ñu tàmbali waxtaan wi rek mooy Cheikh Mouhamadoul Bassir mi nga xamante ne moom moo dogal lii. Moom Yàlla dafa dogal bi nga xamante ne sunu borom ne dogal na mu nekk ci bopp njabootu Cheikh Ibrahima Fati, bëggul dara lu dul partager lépp. Maanaam mbokki taalibe yi, mbokki murid yi, mbokki boppam yi, fu waay nekkoon ci biir kër na nga ñëw ci biir liggéey bi te toog te liggéey. Moom loolu rek lu ko ñor. Looloo tax mu partage liggéey bi yëpp, kenn ku ci nekk mu am loo xamante ne jël na ko ci liggéey bi jox la ko, kenn ku nekk di ci doxale noona. Bi mu ñëwee it li mu wax mooy jumaa ji ñuy dugg tey nga xamante ne xëy na des na ci def ay waxtaan yu baree bari. Jumaa ji mooy li ci gën a tuuti. Xam na ñu bari nit ki dafay dem ba nekk ci bopp njaboot gi ñu door a xam ay liggéeyam, waaye moom ay réalisation, ay liggéeyam, ku ko xam-xam ne diine rek la fi mas a nekkal, ku ko xam-xam ne lislaam rek a fi mas a nekkal, ku ko xam-xam ne ci taalu bi rek la mas a bëgg. Loolu rek mooy liggéeyam, ci lay xëy suba, ci lay xëy. Ndax fii ci dëkk bi fii yaakaar naa ci borom xam-xam yi fii njëkk a nekk ci dëkk bi ci doomi borom daaru, ndax sëñ Mahmoudan ñoom ña nga woon koso, ñeneen ci des ña nga woon, waaye ci doomi borom daaru ñu njëkk a nekk fii ci dëkk bi samp fay école di fi jàngale ci la bokk.
Ci la bokk. Def na fii benn école boo xamante ne ci njëkk a jàngale sëriñ Moussi la, ñoom ñi nekk ay ilimaan ak ñu bari ci école yooyu lañ jaar. Sëñ Abdou Ndaw ñoom ñi, ñoom ñëpp foofu lañ jaar. Mu formé leen bañ nekk ay borom xam-xam, waaye formé leen it bañ nekk ay ilimaan. Defit programme ci école yoo xamante ne programme bi ba léegi nii fi ñu toll nii, même école état bi, programme boobu ci mën nañ cee sukkandiku di ci continuer di jàngale, te njàngale mu tegee ci yoon lay doon. Bu dee ci jumaa yi it naka noonu, gis nga yëngatu yim ci yëngatu. Yaakaar naa at mii ñu weesu rek ci mujj, jumaa ji mu tabax fii ci Tawfekh def na ci presque 80 millions, te mësee su ko wax ci rajo, mësee su ko wax ci télévision, mësee su ko wax fenn, te lépp moo ko làmb ci poosu boppam def ko, ci poosu boppam def ko. Kon kooku yàgg naa taxawal lislaam. Kon lu mel nii tey su ko taxawalee, ñu ñëw fii di ci waxtaan, di ci xool ban solution la ñuy am wala wan yoon la ñuy jaar pour mën a jubbanti suñ ndawi tey. Loolu dana doon loo xamante ne lu am solo lay doon, ndax fi ñu toll, génération bi ñu nekk muy xale yi, ni ko sëñ Cheikh di waxee toujours ci ay émission dama koy déglu, fi ñu toll xale yi ñu jar a waxal lañ, ñu jar a waxal lañ, ndax dañoo am or boo xamante ne dañ koo raxas ba mu weex tàll, ñu jox leen ko, ñu téye ko seen loxo, ba pare ñu xoymeet leen përëm ca ginnaaw, ñu wëlbati ko bëgg a jeexaat përëm boobu. Léegi nag loolu su fekkente ne jàngaluñ leen léegi wala waxuñoo ak ñoom léegi, su ko defee mën nañoo réer ba wàcc seen or bi dem jëli përëm ba, te buñ jëlee përëm ba duñ xam nuñ koy def, duñ xam kuñ koy jaay. Kon lu mel noonu daal xam naa moo waral jotaay bi. Su ko defee ñu sant ñëpp rek, su ko di dugg ci biir waxtaan wi, lépp loo xamante ne xamees nañ ko ci information wala luñ ci xam wala luñ ci war a taxawee, incha Allah buñ ci àggee ñu wax ko ko. Sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, di leen ñaanal sunu borom yàlla na leen jàppale ba kenn ku ci nekk mu ubbi sa dënn ba li ngay wax yàlla na doon njariñ ci askan wi yëpp. Lu ca doon lorit ci li nga xamante ne noonu lay doon sikke ci làmmiñu doomu aadama, nga xam ne làmmiñu doomu aadama lu ne mën na caa génne, te la cay génne du doon jumtuwaayam, lu ca génne te doon luñ mënta diglu it, nañ ñu ko jéggal te xam ne bindu doomu aadama moo demee noonu. Beneen bi ci des it nag, sant bu baax a baax, gërëm nga xamante ne tey jii moom lañ njëkk a def fii, te sëriñ bi fab liggéey bi teg ko ci loxob Mouhamadou Nasir Samb, moom itam muy doomam, ndax moom wax na ko, nee na man ne ci tàmbali bi la ko waxoon ne du sama taalube, du sama taalube, sama doom la. Xëy na nit ñi su fekkente ne xamuñu histoire, su coow jubee rek kenn ku ci nekk doo xam fooy teg sa bopp, kenn ku nekk doo xam looy wax, da ngay jóg rek wax te la ngay wax sax xamoo ko. Ndax ñoom ñooñu nga xamante ne ñoom la liggéey bi teg, sëriñ bi teg loxo bi seenub liggéey tey, seen maam bi muy ñëw fii ci dëkk bi, nga xamante ne dafa ñëw jaayan ànd ak borom daaru, seen maam borom daaru da ko jëloon teg ko ci loxo soxna Anta Ñaŋ. Nga xamante ne seen baay ñoom sax bi muy juddu dañ ko da baayam, seen baay dafa waxoon ne bu juddoo dañ ko, bu dee jigéen dañ ko tudde soxna Anta Ñaŋ, mu juddu di góor ñu tudde ko Alaaji Amadou Samb. Nga xam ne ci ndawam sax dañ ko daan wax Amadou Anta, di ko wooye, di ko tooñe, nga xam ne dañ ko daan wooye soxna Anta. Kon mu nekk relation boo xamante ne relation bu yàgg yàgg la, boo xamante ne jumaa ji waralu ko dara, waralu ko, lu yàgg la. Mouhamed it bi muy xale, sëñ Modou ñoom ñee yaakaar naa xam nañ ci lu bari, sama rakk yi xam nañ ci lu bari, daa ñëw ci kër gi, sëriñ bi nekk sëriñam, di ko ñaanal, di ko def yëpp, mu àndandoo ko ak ay rakkam, sëriñ bi teg liggéeyam ci loxom. Kon moom itam yàlla na ko suñu borom woye falal yan bi ba mu woyof toll toy toy toy, ba ni mu ko waxee fii rek ñu àggale ko ci jàmm bu mën a jox sëriñ bi, sëriñ bi moom itam jiite ko ay at te nekk ci suñ kanam, te ñun ñi ko teewoon yëpp kenn bañ cee manqué ci barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Mahmadan, kàddu yi rafet na lool. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye di sant al imam Serigne Abdou Samad Mbacke, nga xam ne dafa waxoon ni kàddu yi ma ci war a wax yëpp bu Serigne Mahmadan ñëwee rek dana ko jottali, te moom boroom xam-xam la, nit ku baax la, nit ku doy ñëpp la. Loolu nag du samay kàddu, kàddu yi Serigne Bassirou Anta Niang la. Moo ni sëñ Abdou Samad li tax ma jiital ko ci liggéey bi moo doy ñëpp, te wala fi nee na ku ñu wóolu ku ne yow. Kon taxawaay bu rafet moo waral lii lépp am. Mbàkke, noo ngi ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg lool. Xam naa sëñ Jili, dama bëggoon ñu ubbi rek nag débat bi, jox Serigne Cheikh Awa Balla. Imam, kàddu yi nu bëggoon a ubbee jataay bi mooy doon laaj boo xam ne rek xam naa lu ca manqué da nga ko mottali, mooy njariñul jëfal sunu borom subhaanahu wa taala ci néegub yàlla sunu borom. Ñu ubbee ko waxtaan wi.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi sant sunu boroom lool ci bi mu nu baaxee nu teewe jitaay bii, di santit ñi ko sabab, muy alxalifa Cheikh Mouhamadul Bachir borom Daarul Moxti, ndax mbégte la ci nun ku tol noonu am lu mu soxla wax nu ko dinu ko teew defloo. Kon loolu dem amul lenn luñ ko dàqal. Yal nañ ko yàlla fayal, ndax yàlla dafa dogal ba nu koy sopp Booba noo ngi jàng, mu génne benn téere ci borom Daarul Muxti, nga xam ne luñ ci doon xam ci mbindam lañ ko jëkk a xamee. Kon sunu sëriñ la. Di sant nag ki nga xam ne dañuy soññ jamono bu ne ci waar wi, muy imaam Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Modou Awa Balla mi nga xam ni moo fondé lii lépp. Sëñ Abdou Samad, ay waxtaanam ak i xutbaam dañ ko teg ci sunu kanam di ko diglu jamono bu ne, te loolu yàgg lool nag. Moo xam ñuy daje Amérique mbaa ñuy daje ci dëkk yi, waaye dañ ko bëgg ay waxtaanam ndax tegu ci dëgg ak di jubbanti ak di teg nit ñi ci yoon. Jàpp naa ne loolu nag mooy liggéeyu borom daaru. Borom daaru boo ko tuddee fi barab moomale ko dara. Wax naa ko benn kilifa, ma dem ab dëkkam, dëkk bu borom daaru sanc. Ma ne ko ndax dangaa defaraat dëkku borom daaru wala dangaa ràppal dëkku borom daaru? Defaraat dëkku borom daaru, boo duggee ci dëkku borom daaru war ngaa laaj fu tool ya féete, ñu joxoñ la ko. War ngaa laaj daara ji, ñun la ma nga nee. War ngaa laaj jàkka ji, ñun la ma nga nee. Ñett yooyu bu fa manqué da ngaa màbbu toolu borom daaru. Boo ko defaree nag da ngaa defaral borom daaru. Kon liggéey bi tey liggéeyal borom daaru la, ndax woote ci toolam nañ tabax jàkka ci koo xam ne nii jàkka ji fii moo ko daan jiiteel boppam, di nemmiku ku ciy ñëw ak ku ci dul ñëw, ak ku ci ñëw noo def, ndax dangaa tiim wala dangaa jàpp. Kon moom daa fonkoon jàkkaam ji, di ci fonke nit, di ci bàyyi nit. Kum ci yàgg seen bëgg na la te dootu la bañ, waaye kum ci ñàkkit nag doonatoo xaritam. Kon bu ñu toogee di woote lu yeesalaat jàkka ji ci turu xalifaam Cheikh Mouhamadul Bachir, mu jël ko nu bég ci mbégte yu bari. Yàlla dogal na loxo yim ko teg yépp mën naa wax ni samay loxo la, ndax sëñ Nasiru ak rakkam seen waajur day sama lépp, day sama xarit. Nu daan bokk benn néeg ci Amérique, di bokk di xëy, di bokk di gont, di waxtaan ba bët set. Mu nëbbal ma cofeel, ma sopp ko moom itam. Ay waa këram, ma ñëw fii, ma nga ca Amérique, mu woo ma benn bis ni ma dañuy jàng, dama bëgg nga yóbbu leen ci ku baax ki muy Cheikh Saliou Mbacké. Ma jël leen ak fajar yóbbu leen Cheikh Saliou. Kon kooku bu ñu jëlee dara teg ci njabootam dana neex ci man lool. Ka ca tegu mooy architecte bi, da di sama xarit, Ndakaaru nooy bokki yendu, nooy bokki def lépp, muy Serigne Kandji, di boroom xam-xam bu xam li muy def, te it laa biir ci lool, bëgg ko lool, bëgg itam social lool nag. Yal nañ ko Yàlla taxawul. Moom mi bëgg lu mel noonu ñëw fi ñu ko bëggee, muy Daarul Muxti. Te Cheikh Mouhamadul Fadil dafa waxoon ba mu ñëwee ci dëkk bi ni: ataytu ilal mi'taa'i fii daarihil muxti li yuskiya sakwal xabdi minniya bil basti. Ci dëkk bii la woon. Wasama wax ci jamono yàgg: wa rubba mu'tin xaafilin fii baslihi yuxti aqal aylati xabla sulihi. Boo bëggee gis fu ñuy fajee aajo te doo ko laaj, ñëwal Daarul Muxti. Kon jumaa nag ak màggaayam jërul wax, ndax yéen a ko tudde néegu borom bi. Segam nit ñi am néeg bu màgg, segam nitay am néeg bu rafet, nitay am néeg bu valeuré. Kon bi ñu tuddee néegub Yàlla taxul ñuy wax. Kon néegub Yàlla, dëkk bu mu nekk moo fa war a gën a rafet. Te jumaa sax dafa bokk ci ay sartam, dëkk bu mu nekk bu mu fa yées ci wàllu tabax. Bu doon am ñax lay doon it, na doon ñax ma fa gën a rafet ca néegi ñax ya. Loolu ci sarti jumaa la bokk. Kon bu ñu nee jumaa ji nañu ko gën a sololaat mbubb, yell na. Ñi fi nekkoon bu njëkk, tàmbali ci Cheikh Modou Awa Balla ba fii, ku ci ne li nga defoon rafetoon na, jamono booba it rafetoon na, ndax booba itam ku am gëblin bu rafet sa kër, ñu ni këram nga rafet na. Tey bi terrasse yi jógee, kon jumaa ji moom it nee na nañ ma terrassaat, nañ ma defaraat, ndax te lu ko waral, defaraat ngeen seen kër yi. Seen kër yi ngeen am tey, Moo dàq kër sëñ Modou Awa Balla, moo dàq kër sëñ Seex Xadi, moo dàq kër sëñ Abbas. Jumaa ji ni kon nag na kër yooya màggee woon di rafet, may màggale leen ma mooy rafet. Kon dañoo war a màggal jumaa ji mu gën di rafet. Loolu nag liggéey la bu am solo. Dañoo doon nettali léegi jumaa ji fi mu tàmbalee, kii def na lii, ba mu ci jógee kii def lii, kii def lii. Ma ni ndekete mouridisme état la, état bu jaar ci yoon la. Continuité boobu mooy doxal état bu am njariñ. Bu état doon doxalee noonu, maanaam léppay tegu ci yoon. Mais état baaxoowul loolu moom. État moom ku ñëw danaan ki fi nekkoon baaxul. Mouridisme jàngal leen ni déedéet, ki fi nekkoon li mu def baax na, loo ci dolli yow. Kon ñoom noonu lañ doon dundee, loolu la ñu jàngale ci tarixa bi. Boo demee Touba loolaa fa xew, lu ñu wax dañuy delloo si démb. Kon nag juma bu ñu koy tabax cib dëkk, lenn rek la juma am, mooy saa boo ko tabaxee cib dëkk raw nga ay buum yeew ko ci baatu nit ña. Ndax dëkk bi bu amul woon juma, tey bi ñu noddee ku mu neex nga jullee ca jàkka ja nga sës mbaa nga jullee sa kër. Waaye tey jii kenn amul sañ-sañ jullee fenn lu dul ñëw ci jumaa ji. Boo demee ba ñëwoo ci sax, bu tegee ñetti ñetti jumaa, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bind nañ sa tur ca naafiq ya. Am na beneen xadiisam bu mu wax ni tuuti kon ma digal nit ni ko demal jiite ji, man ma des fi lakk kër yi ñi demul jumaa. Kon jumaa rëy na cib dëkk. Kon nag kuy woote jumaa noonu mu réyee, liggéey ca noonu la réyee. Kon doomu aadama bu dégg ni ñoo ngay tabax jumaa, daa war na jël aw xelam, ramasser li mu am, jëkk fa. Ndaxte dafa am lu yonent wax de: man bana lillahi baytan walaw ka mafasil qata bana laahu lahu xasran fil janna. Nee na ku tabaxal Yàlla ab néeg bu toll ni tàggum përëntaan, përëntaan tuuti na lool, lu na toll, Yàlla tabaxal la ay njéndi ca biir aljanna. Te gi nga néeg bii nuy waaj a tabax, sëriñ bi di ko woote, ñépp fas ci yéenee def seenu ñaq. Kenn niiwul rek dañ koy bàyyeeg sëñ Nasiiru wala dañ koy bàyyeeg sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, déedéet, dañ koy bàyyeeg waa Daaru, déedéet. Yiw la woo xam ne ni ndën la, ni nu tiime woon bool yi fii ci néeg bi, ku ne aaja woo ko, noonu la ku ne aaja woo am ci lii. Te Yàlla nag moo gën a baax borom bool bi moom. Yàlla bi mu ne, bi nga xam ne yonent bi nee na ëllëg ku tabaxal Yàlla néeg bu toll noonu, néeg baa ngi nii. Boo ku ci bokk nga xam ne benn birig nga ci indi, benn téeméer nga ci indi, ëllëg bu ñu lay fay duñ la fay cotisation amu ci. Ku ne dañ lay fay néeg bu mat. Ku ne néeg bu mat lañ lay fay, wane ne yaa tabax daa jàkka ji. Kon tey jii ab murit, ab jullit, rawatina ku askanu ci borom daaru moom waxuma ko, kooku moom dañoo war a wutu yet, ànd ànd ba ca biir këram, dóor ko ñetti yet ni ko yenul li nga am nu dem ca jumaa ja sànni ko fa. Lu ko waral mooy borom yëf yi moo woote. Gis nga, xam nga ku nay mooy borom bitig bu nanguwut a delloo weccet, moo gën a nay ci àddina bi. Ku la jox 1000 francs ni la jaay ma ci nangam, delloo ma juróom, nga téye juróom ya ba borom di mer, yaa gën a nay ci àddina bi. Loolu lu muy tekki? Xiiwal yu rëy yi borom daaru andi ci borom ci Daarul Moxti, ku nuy am ci lu dul jeex, ñu laaju ñu la lépp, ñu laaj la ca. Boo amee day naagal wala yeexamtalu, yaa gën a nay ci àddina bi. Dañ laa laaj weccet rek, waaye loo amoon, ana loo yoroon démb? Yoroo woon dara, dara néewu fa woon. Tey lépp ni gàññi. Loolee boo mënta indi lépp it, war ngaa daal di daw yenu lépp indi. Te jàpp naa ne jàmbaar yi may dégg danañ yenu lépp indi, ndax ñi ma xam ni ñu bëggee borom daaru, ni ñu bëggee njabootu borom daaru, ni ñu bëggee Daarul Moxti, bu ñu ne woon dañ fay defum ñaget, ku ne di nga gàddu sa taxas suba indi ko fii ci Daarul Moxti. Kon noo ngi woo ñëpp, di woo julit yëpp. Dafa am baat bu ma neex ci biir waxtaan bi kilifa yi wax ngir doyloo borom daaru ak doyloo Serigne Touba ci àgg ci liggéey bi, naka kenn ku nekk ñime te jàpp ni du lu rëy ba duñ ci laaj sax ndimbalul ay exonération yeneen ya ca topp. Aajo woowuñ ko, ndax lan? Doole ji nga xam ni borom daaru am na ko doy na sëkk. Ki mu ci wax kay mooy ki mu àndal bëgg Yàlla, ki mu àndal bëgg yonent bi. Kooku la ne ñëwal ma jox la ci xiiwal gi, ñëwul dimbali ma, waxu ko déedéet, ñëwuñu pour dimbalee, waaye dañoo bëgg nga ñëw mos ci yëf yi. Fii tey ab giiroo la, tabax jumaay ji ab giiroo la. Ku la ci man moo lay man ba faw, ku la ci ëpp yéene moo lay ëppalee ba faw. Kon nag tey kenn ku nekk na nga daal di jóg duma taalibe yi, waxuma soññu leen, waaye da nga leen di duma yenu andi, ndax fi nga leen koy defal dañ ko fay fekk bu ëllëgee. Te lu ñu la jox ci juma ñii dañ koy indi, amul lenn luy des ci àddina bi. Gaa yu baax yi ndeysaan, damay nettali benn bis ma ni bi sëñ Saliou Mbacke dee laaj sasu jumaa ji, sëriñ Souhaïbou Mbacke dama cee yar yar boo xam ni dama tiit. Dama ànd ak sama benn xarit, ñu ñëw siyaare ko bay bëgg a jóg mu ñaanal nu. Kooko déy ma ni ma waa li ma yoroon te bëggoon koo joxe ci jumaa ji mën naa koo jox sëriñ bi xanaa de. Man ko ah boo ko joxee dana àgg de. Mu daal di ma koy jox ndànk ci suuf, ma tàllal ko. Sëriñ bi tàllal loxoom di bëgg a jël, ma ni ko daf koo barkeeloo ci jumaa ji, mu bankaat loxoom ne ma demal nga jox ko Abdou wala nga jox ko sëñ Balla, muy maam Balla Bousso. Ndekete ñoom boo xasee ni lii jumaa ji seen loxo ñi meetu koo laal. Gi nga bu doon man la, jumaa ji dama ciy sasoo 10 millions, buñ ma joxee we ma denc 10 ya ca des, loolu lay def. Waaye ñoom ñi buñ ko def seen poos sax far léppay ñëw. Kon nag loolu yi bu nu ko defee te fas ko yéene, insha allahu taala léegi jumaa ji bëgg sol mbubb mi nu bëgg mu sol ko. Te nag lépp mat na, xam-xam bi mat na. Ku jullee tey ci jumaa ji, wax naa ko léegi sëñ Basiiru, ma ni ko tey bi ma jullee ci jumaa ji sama xol dafa sedd, yëg naa ni julli gu ñu nangoo ngi nii, ndax yar bi ma fi fekk, sàppe yu ni weer, kenn yëngatuwul, kenn jógul, kenn geesuwul, kenn déeyaatewul, ba yilimaan xutba julli ba àggal ñaan yi nga xam ne nii mosumaa gis benn jumaa def ko te Sëriñ Tuubaa jàngale ko ci Masaalikul Jinaan, muy juróom-ñaar juróom-ñaar yooyu ñu toog ñëpp jàng ko ni tekk. Ma ni ah murit gaa ngi nii de, ndekete woo murit gaa ngi nii, dama koo gëj a gis rek, damaa gëj a gis murit ga, waaye dellu si naa ci ki jiite woon murit yi, moo tax ma gis murit googu. Mbokk yi, nan jàpp murit googu waay, nan ko téye. Lii may def Sëriñ Tuubaa ma ko wax, lii may def ci Sëriñ Tuubaa laa ko jëlee, foo ko teg mu ne barab sàngam. Dinaay wax ni xele yi barki démb ci benn émission ma ni nanu moytu lii gaa yi yore, lu yi moo yées ci àddina bi. Waajoo xam ne waxtaan mu fekkee téye ko te dootu ko fàtte mukk, looy wax fi kanamam na leer. Waajoo xam ne ku mu seen ngay dox mu téye la te dootu la effacé mukk, fooy dugg na leer. Bu nu ndaw gi jàpp ba ngay dugg foo wër ta dugg, ëllëg kilifa dina ñëw de, nga doon kilifa gu ñëpp yi seet, bu la gaa yi compteur yi génne fa nga doon pàkkar cee effacé gul de. Kon di dugg fu baax rek moo am solo. Waaye jitaay yi nu toog fii ba kere àddina tukki, kenn rusul ñu génnewaat ko, kenn du ko rus mukk. Kon lu mel noonu nan koy bàyyi xel, sàppe yu jekk yooyu, njàng mu leer moomu, ñaan yu leer yooyu nga fan xam fàttali ne la Serigne Touba. Te bisa ngi ñëw fii mu ne xele yi dañ noo lëjël lool, ñi xam ne ñu ngi jéem a nam nabi ci xam-xam, mooy loo wax ñun la fu ko sëñ bi wax. Baat boobu yii de xaw ma ku ko indi, waaye sonal nanu, sonal nanu kat. Gune yi yéen a ngi bëgg a sopp, dañoo xewal lool. Wala boog man sama gune yi kër, boo waxee kàddu ba àggal ñun la waaw fu mu ko wax, nga wax ko siide mun la ban xasi bayit bi ban xasiide la nekk. Léeg-léeg nga ni yàjj, nga xam ne sonal nañu la ti fu ko sëñ bi wax, nga wax fu ko sëriñ bi wax, doyoon na mun la gan xasiide la nekk. Fu mu ko jooju bu fekkee dakkul dana nu tegu ca yoon wa. Lislaam de looloo ko xettali woon. Am nay jamono waxkat yi bari lool ci lislaam, ñi solo addis bari lool, buur yi bëgg nag boroom xam-xam buy wax ci addis. Loola tax gaa yépp jóg dugg ci mbir ngirum addis mi. Waaye ba ñu demee ba nga xam ni boo nee xaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ñu ni foo ko jëlee, mu ni diw, ñu la diw fu mu dëkkoon, nga ni barab sàngam, ñun la kañ la juddu, nga ni barab sàngam, kañ la dee, nga ni barab sàngam.
Bu loolu amul, boo jaxasee ñu xam sax jaxase. Xam nga bu nu fi toogee 200 at ci kanam, bu la neexee léegi nga jaxase, yow miy dégg yi nettali, nga ni dégg naa ci sëñ Maam Thierno Birahim, mu déggee ci Seex Gueye. Loolu day xam nga fi mu ne tey garaaw garaaw na lool fi mu ne, waaye borom 200 at garaawul ci moom, ndaxte xamul ñaari tur yi bu ci mag. Waaye ka jàngi histoire ba mooy daal ni déedéet, wax jooju wérul, ndax kii nekk na fi ba jóge fi, kii soog a juddu, kon nu muy jëlee ci moom histoire yooyu nag. Njàng moom nga xam ne nii borom xam-xam yi dugal nañ ko ci bopp xale yi léegi ba ñuy góorgóorluy gëstu. Sëriñ bi wax na ma ko, nee na ma daara boo demee ci jumaa ji, daara jàng fi ubbi ñuy jàng, looloo jur lii nag. Kon nag jumaa jàngoog ku fa tabax, tabax nga jàngukaay, tabax nga nit, tabax ngay ràkka, tabax nga waaraate. Kon loolu mooy liggéeyub lislaam. Kon nañ ci daal di jóg jublu, kenn ku ne la nga mën nga def ko ci. Tey ñaanal ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla teg ci seen loxo, te teg bi jekk lool ci loxol kuñ ko teg. Ñu ni kuy liggéey mooy sëñ Nasiru, muy laaj xalaat nag imaam. Imaam ay njiit li de, mooy joxe xalaat, nañ def nangam, nañu bàyyi nangam, yow sa doole nga yor rek, boo jógee def. Kon yal na fi imaam yàgg te mu tegu fa lool, ndax xam-xam ba alhamdulilah, yal nañ ko Yàlla fayal. Kon ñi nga xam ne xele yi ñu leen booleel, ñoom Nasiroo ki rakkam, ñoom ñëpp ak mboolem ku ci yëngatu, ñuy diglu kooka rek, ndax ñoom danañu xam fu tabax dëgëre, xam nañu fu tabax nangame, waaye lu lislaam bëggul moom duñ ko xam léeg-léeg. Bu boobaa nag ki ko xam dana taxaw ni nii lañ koy defee. Yal na ko Yàlla dëgëral te dëgëral leen, te yàggal fi sëriñ bi, yàggal fi sëriñ bi, yàggal fi itam seen kilifa ñoom ñëpp, Cheikh Mouhamadul Mountakha. Dafa am lu ñu wax léegi ni ñu jëli ndigal. Jottali naa fi sëñ Abdou Khoudous benn bis muy wax màggalug Daarul Muxti bi ñu koy soppi, nga xam dañ ko daan def ci nisfu saabaan. Yàlla dogal nee na at mooma ma di koy yëglu, sëñ moo daaw baala ni ma bindal bataaxel. Bataaxel bu yaakaar naa gisoon naa ko. Bataaxel boobu mu bind ko sëñ Fàllu di ko tàggu. Ba mu àggee ci moom, sëñ Fàllu ni ko téye ngeen koo def bis bi ci des, bis bi jiitu bi, ndaxte bis bii jiitu bii kat mooy bi mu jàkkaarloo xaritam ba mu gëjoon a gis keroog ba mu ko gisee, bis bii la. Loolu moo indi lii. Keroog nag sëñ Abdou Khoudoss yaa dolli xoromu, mu ni dëkk bi aw wanag la rek ci Touba. Bu ni wan bàyyi leen màggal gi, ku fi nekkal Sëriñ Touba bu nee bàyyi leen màggal gi, dañ koy bàyyi. Loolu moo indi ndigal lii ñuy jëli ci Seex Mouhamadul Mountakha. Yal na leen Yàlla yàggal te dëgëral leen. Noonu gërëm ñëpp te sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf imam, jërëjëf sëñ Cheikh Awa Balla, kàddu yi am na solo lool. Fi nga daaneele rek moom foofu la ñuy xam naa daal di sofe jébal kàddu gi ki nga xam ni mooy sëñ Gana Messere Maxtaar. Waaye ci biir kàddu Cheikh Mamadou Lamine, ñi nuy seetaan, rawaate na ndaw ñi, yaa xam borom daaru nga yaakaar wala koo mën a yaakaar ci njabootu Cheikhul Khadim, xamal ni lii ni mu ko waxee occasion la, occasion la ci yow nga mën a dugal sa ñax ci loo xam ni wóor nañ la lu suñu borom nangu la. Te it du jëf joo xam ni amul fu mu tegu, ni ma ko waxee woon ca tàmbale ba. Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu mi mu tudd léegi, le 7 juin 1963 bi mu liggéeyee jumaa ji, dafa taxaw téye caabi ji, daal di ni seen yaxu jumaa yi ni jamono toll nii moo tax ma yemale ko fii, waaye bu jamono weesoo fii mbub mu leen neex solo la ti. Nga gis processus boobu sëñ Ceddo bi, processus jumaa Touba da nga koy jàngat ci jumaa Daarul Muxti, ndax da ngay gis bi sëñ Modou Awa Balla noppee, biñ demee ba seet ni warees na kaa yokk na sëñ Abdoulaye defoon, sëñ Cheikh Khady daf ko daal di def. Biñ demee ba sëñ Saliou ñëw gis jamono toll na ci ñu war ko solalaat beneen mbubu, sëñ Saliou da koo solal beneen mbubu. Mooy lii sëñ Bass Anta Niang dafa seen def. Yàlla na yegg ci jàmm. Sëñ Gana, bisimilah, kàddu gaangoog.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk, noo ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko njabootu Cheikhul Xadim gi. Di ko ñaanal Cheikh Mamadul Bachir xalifatu Cheikh Ibrahim, sunu boroom Yàggal ko fi te wéral ko lool ba naal yi mu naal ak yéene yi mu yéene yëpp ci liggéeyal ko way juróom bu baaxu Cheikh Ibrahim mu àggale ko. Di nuyu kilifa yi bokkal jataay bi, Cheikh Abdou Samad moom sëñ Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ne mooy imaam, ñu jiital ko ci liggéey bi, ñu di ko nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla kóolute gi nga xam ne kilifaam yi am nañ ko ba dénk ko liggéey bi, mu sottale ko ni mu ko bëggee ba lamboo ci seeni ngërëm. Di nuyu Sëriñ Mahmoudan mii nu feggool moom it, moom Sëriñ Bassirou Anta Niang, di ko jaajëfal bu baax ci kaddu yu rafet yi. Nuyu sëñ Cheikh Awa Balla Gueye, sëñ Ceddo ak sunu ñaari gaay yi bokk jataay bi, muy sëñ Moustapha Gueye ak sëñ Jili Abdul Xadr. Di sant Yàlla bu baax ci jataay bi nag, muy jataay boo xam ne jataayum ngëneel la, jataayum tawféex la. Ku ñu ca boole ku nekk rek bëgg nañu laa dimbale. Muy jataayub lan? Liggéey boo xam ne dañu koy defal sunu boroom, muy néegub Yàlla boo xam ne dañ ko def ci dëkk koo xam ne dafa jeexaloon dundam gépp ci ginnaaw sëriñ bi, te sëriñ bi jeexal dundam gépp ci jëm ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu Cheikh Abdourahman di wax ci sëñ Touba, di wax ne afna alxayaata bi ma yurdil ilahu ma jaa ar rasul bihi mafrudan wa masnuna. Kon ginnaaw ca la ko jeexaloon nekk ca. Tey jii defe naa ku am ab setantal war naa xam ne am na bor bu gàllu ci ndoddam ci diggante borom daaru ak moom. Bu fekkee ne gestu nañ bu baax a baax, ndax borom daaru Sëriñ Tuubaa daf ko doyloo aka bari yóbbal. Doy na ca ñaar: mës la tàggoog man, mës la juuyoog man. Doy na ca almuridu sadiq, almuridul wafi, ayyuhal masbuux bi xubbina. Kon yi ñuy bëgg a doon yépp di ko wax, te mën nga koo waxee sa coobare bopp ak sa sopp yu ci nekk, sëñ bee ko waxal boppam, borom daaru, murid bu dëggal beeg ku matale keeg ki ñu rend ci bëgg ma. Waaye aji kam gërëm ngërëm loo xam ne dane ko gërëm naa la ngërëm loo xam ne ŋàññi du ci topp mukk, te yemuma ca ngërëm la, dama caa dolli sàkkul la ci Yàlla lu la sa kem yépp di ñëwee, bul sikki sàkk ci nekkuk lii nag. Kon loolu mooy ki ñuy wooteel. Bu ñu nettali 1895, am na lu ca xewoon. Ki ñu koy nettali ma ngay ñeewantu ci demuk sëriñ bi, na bàyyi xel ki mu bàyyee woon te doyloo woon ko. Yi ñuy wax yépp jamono sob nit ñi bëgg a weddi moom, même liñ bind sax dañ koy weddi. Xam nga fal yëkkul ayal ma Ibrahima fii Tuuba in amkana wa ila fi ay makan insha Allah, mbindum sëñ bi. Te am na ñu ne sëñ bi dénk ko niwut te loolu ku bëgg a weddi moom looloy sa mbir. Yow ko yaa am fayda ju toll ni loo bëgg a wax te gëm ko te muy dëgg, nga fexe koo wax te xam ne kam li ngay wax ki koy weddi du waxoo ko te mu gëm ko amulu la njëriñ. Yow na fekk na doon dëgg rek. Waaye sëñ bi moom moo wax ne njaboot gi na nekk ak Cerno bu Tuubaa jàppande, bu Tuubaa jàppandewut. Te boo nee sëñ Tuubaa ba muy dem dénk na njaboot gi borom daaru la dénk, ñu ne sëñ Tuubaa Yàlla lay dénk. Ma ne Yàlla lay dénk, waaye Yàlla jàngalutoon sëñ Modou ak sëñ Fallu. Kon loolu du ay defar, du defar, day wone rek da koo doyloo ndax moo ko yar, li ne ci moom mu def ko ca moom. Borom daaru amut, maanaam borom daaru nekkut. Mooy lan? Mooy borom daaru sëñ bee seet na mu bëgg mu mel ni mu def, mu yar ko ca noonu, tàggat ko ca njëlbéen ga ba doyloo ko, ba xam ki mu wóolu ku mu doon, tudde ko aminu sirri. Kon sëñ bee ko doyloo woon, mu doylu doylu gu toll ni bi sëriñ bi demee ci liggéey bi it mësu ko batalee lu mu yàq. Fi ne benn murid bu ne ameel na njukkal ci ne man de borom daaru bi ko sëñ Tuubaa batalee njaboot gi, mu jaayante joxe bakkanam, joxe bakkanub taawam, joxe bakkanub way juróom ngir doomi sëñ Tuubaa dund. Xanaa sa xol dana nekk ci bu ma fekkee woon jamonoy borom daaru ba siyaare ko, wala cey bu ma gisoon borom daaru ba nangam ko. Ah, boo doonee ndaw it Yàlla may na la tawfiixi jamono joo dajeel ñuy defal borom daaru li ko gënal, te mooy néegub Yàlla. Kon damaa defee ne loo jàppoon ne rëcc na la rek, ak jaayante dikkaan na gu la mën a may loola nga taxawee ko, te am ca pas-pas bu wóor nag boo koy def. Maanaam pas-pasu boo nee maa ngi def nangam ci jumaay Daarul Muxti ji Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ woote, nga am pas-pasu ne borom daaru de ngor geeg jom jim am, ndimbal li ko sëñ bi dimbale fa mu féete, bu ma ko mënoon maa fay féete. Kon bu boobaa taxawaay boobu dana nekk lu rëy rëy.
Muy koo xam ne it moom tey mbir mi dafa bari lu ci yéeme. Sëñ Jili wax na ko léegi. Sëriñ Saalihu doonoon juróomeelu xalifa sëñ Touba, moo ñëw ngir solalaat mbubbu jumaa yi Touba. Loolu it Yàlla def ko tawféex mu dajeek Cheikh Ahmadul Bachir, mu doon juróomeelu xalifa borom Daarul Moxti, woote solalaat mbubbu, yeesalaat jumaay Daarul Moxti ci jamono boo xam ne dafay mel ni jàpp nañ ne, xam nga, mboolem crise yi ci àdduna bi yi nii lim, azamaat yi am yëpp, xidaaya, iqtisaadiya, alamiya yëpp, xuliqa yaa gën a bon. Ndax crise yi am, moo xam moral yi, crise alimentaire yi am, bu jikko jógul rek développement mënta am, ndax développement day juddoo ci jàmm, te jàmm bu jikko amul du baax. Kon diine ju rafet mooy jikko ju dëgër. Jikko ju rafet mooy diine ju dëgër. Te lépp luy symboliser diine ba tax diine mën a jëm kaw mooy tax jikko ju baax mën a sax. Bu ñu maasalee béréb yi waral wala ñu néewal doole wala ñu saggane luy tax diine yi nit mën di dund, ña ngay sàggane luy tax jikkoo mën a jag. Mu woote ak defar. Xam ku ne xam na ne li Yàlla dénk borom Daarul Muxti, lépp lu mu bëgg a def mën na koo def. Ndax ba jamono jafee, am dara jafe, Yàlla dénkoon na borom daaru, waxuma la faj yittey boppam, waaye faj yittey ñeneen. Moom Cheikh Ibrahima def na ko ci réew mi ba tey. Ña di ay nasaraan sax, borom daaru dimbale na leen. La ko ko mayoon mooy nungoo liggéey, nungoo jaamu Yàlla. Ndax borom daaru daana wax ne ku dul jaamu Yàlla, ku dul liggéey du am dara, ku amul dara du toog, ku toogul du jaamu Yàlla, te ku jaamul Yàlla dem àjjana. Kon xam na ne liggéey mooy cosaanub loolu lépp. Te ci biir ab ëttam tàggat na ci ay jàmbaar, yar ca ñoo xam ne ku ci nekk jëf nga taxaw tey xaar ndigal lu la ci soññ. Waaye day lool nag dafa nekk warteef woo xam ne gàllu na ci bépp jullit, rawatina ab taalibe. Bu borom daaru wootee nga wuy si ngir jëf ca. Lu tax? Ngir fa la borom daaru féete ak la la borom daaru sàmmal ak fa la borom daaru taxawe. Borom daaru mën nga ne bu doon ndaba moo jëkk a sukk, waaye borom daaru bu doon séddu moo mujj a séddu. Lu tax? Mooy bokk na ci ñi mujj a sancub dëkk. Te sëñ Tuubaa bàyyi ko wul benn dëkk, borom daaru delluwaat fa di ko sancaat. Deful benn trahison. Borom daaru ku honnête la, ku mat la. Maanaam borom daaru kuy gouverner, kuy topp sa kilifaak, ku doon kilifaak, maanaam ku bëgg a baax te dund dundinu sel, da ngay roy dundiinu borom Daarul Muxti ci jikko ju mat, jëflante digganteem ak kilifaam, la muy bëgg sëñ Tuubaa, la muy jeex ci sëriñ Tuubaa, boole na ca téye doxiinu jomam ak ngoram jam def ci moom ba jeexintale accam mës a jóge sëñ Tuubaa jëm ci borom daaru. Ndax xam na boppam ba du jëf lu mu naan ko loolu waroo koo jëf, wala lu muy wax mu ne loolu waroo koo wax. Borom daaru it mës sa am jenn yitte lu may lépp loo xam ne bëggu sëriñ bi la. Xam nga koo xam ne chiaaram sa bàyyi si xadi wax na ko fi bés, muy chiaaru borom daaru te mooy bopp waa daaru, mooy lu sëñ Tuubaa bëgg dina am, man Ceerno lu ma sant danaa ko def. Kon loolu day mel ni engagement la boo xam ne yitte la, yitte la ju rëy ju am lu muy wone, am lu muy jàngale. Kii këlkin nag dafa bokkul ak kii dox ci pas-pas. Sëñ Mahmoud doon wax na ko léegi. Xam nga sëñ Tuubaa ba muy wax ne Yàlla may na ma may sëriñ su baax ci fi jiitu woon, defal ma ko nag muy ndono ànd ak man ba àjjana. Daal na waaye xatuk jamono nag ci keneen la jëm ku dul man. Li jutta bi tam kii ni waru suuxi wahabta li mawaahiba shuyuuxi wirasatan minka ilayya lil jinaan wali siwaay yantahi dayxu zaman. Kon lu tax yëgul jamono ju xat mooy laan liil xul wal abdaan, mooy xol yi nooy nungul nañ ko ci mën a joxe seen alal, waaye cër yi nungul nañ ko ci nungu ko liggéeyal. Te kii woote tey di Cheikh Mamadou Bachir, bu doon toppee taxa xañu du amub cër bay woote. Wares naa jànge ci moom nungu ndigal ak toppe. Kii woote tey, boo xamoon lan moo ne ci ndigal, da nga xam kii woote kon kum doon. Lu dul jàng ak jàngale ak yare ak ne ci keppaari ay kilifaam, mosu koo woote, mosu koo bëgg. Lu mu mës a jëf it da koy def ci jëfi boppam képp. Bu tabaxee école, bu defee juma, lépp na tekk ngir ne ci ron ay kilifaam di leen déggal. Te junj ba ko ay kilifaam junjoon ci won ko ne jàngi rek bis dana ñëw nga am loola doy sëkk, tey moo tax mu toog tey di Cheikh Ibrahima. Moo ne bi mu njëkkee di woote di wootewul wel na naal woo xam ne danga naan nu ma cee gis sama bopp wala lu mu doon, wala mu ne doon naa maam Thierno Ibrahima tey nañ ma taxawal nangam sama bopp. Ba mu songee rek fa mu fekkoon ay kilifaam nekk ca, ca loola la tàmbalee, te la ca jiitu mooy néegub Yàlla bi. Te sëñ Touba ku koy defaral loolu nga koy defaral. Sëriñ Touba bëgg jàkka, boo xoolee histoire Mayumba, ku ko doon wutal ay bant moo dem di yettali boppam, yettal boppam ay bant, ñëw sampal ko boppam. Ba mu jàppee ne am na jàkka ba féex, Nasaraan ya maasale ko, tuur fa ndox, won ko ne ko béréb bii di bérébu jullikaay, tam taalif xasida raditu anil mawla. Ba muy agsi ci masjidi Rahba, ku ne xam na ne suñu borom may na ko tawfiix yi, won ko pay ci ñaari juma muy Njaaréem ak Touba. Waaye léegi Touba ajjumay tey ji 100 juma ak 41 julli nañ ajjuma. Kan buddi woon bantam ya, amul jàkka, amul juma, muy muñ, kenn néewu fa, mu naqarloo ko ci xolam, doyloo Yàlla. Yàlla fayee na ko, waxuma ji, waxaguma ko, waaye juma dëkku boppam boobee nga xam ne wanoon nañ ko fa jenn 40 juma, 100 juma ak 41 julli na fa ajjuma tey. Ku mas a wax jërëjëf, ku nekk nga dellu fa sab dëkk. Boo wutee dëkk ba, jumaa ja ngay jëkk a séen. Ba ca biir réewi nasaraan ya nga xam ne ñoo ko doon tox toxal ko sonal, tey jii moo ca gën a yaatuy kër, nodd di fa jolli, xasida di fa jolli, alxuraan di fa jolli, ay ndaw di fa jànge ba ma ne kon Yàlla lim ne barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw ni fil baraya xajilat. Barkab lislaam dëgmal na ma, ku ma noonu ci nit ñi am gàcc. Kam ko àndaloon nag, mu takk léppam, jaay léppam, moom Cheikh Ibrahima nga xam ne dafa roy Serigne Touba. Baayaxta xayral xadimi waqtadayta bihi fil xawli wal fi'li hatta husta bushra. Jaayanteeg borom daru, jaayanteeg moom léppam, di ko roy, amul aw wuute, amul aw doxiin. Bépp jikko boo xam ne moom ngay tagge borom daru, axlaaqul quran wa siimatul huda wal xaq daydanuhu bila kitman, mooy bépp melo bu baax boo kañ ci sëriñ bi rek, melo woowu moo nekk ci borom daaru. Kon liggéey bii mu woote, ab liggéey la boo xam ne borom daaru day ci ab taxawaayam ci wetu Sëriñ Touba war naa tax luñ ko wooteel ku ne jóg. Demal ca nubsatu taarixiya, ànd nag sëriñ bi ci Kajoor ak Bawal, ànd ak Cheikh Massamba Diop Sam ak borom daaru di wër ñetti dërëm, wër Kajoor ak Bawal, sëriñ bi yor kaamilu boppam, bind ko di wecc ko. Te ba borom daaru dellu siwaatee, ñu ñëw paataar, nit ñi tàmbali reetaan, borom daaroo ne ko bàyyil ma yalwaani ngir fay bor ba, defal ko Serigne Touba. Loolu ak Cheikh Ibrahima taxawee na ko wet gu nekk ci jëmmi Serigne Touba ak jëf joo xam ne ju rëy la ju muy wone. Mu dem ba Serigne bi xamal ko ne ko ba mu ko joxee ndigalu sanc Daarul Muxti, joxal ko boppam aw turam, sëñ bi dafa koteel borom daaru yëppam. Defe naa daaru yu ne dama xamagul nag, xaj na Baye Cheikh moo ma ci, waaye daaru yu ne mel na ni mën ngaa am aw dendandoo tur, waaye daaru déggaguma ko ci comme daaru nangam. Léeg-léeg ni sañcub dëkkam tudde ko daaru nangam, waaye Daarul Muxti defe naa déggaguma adresse day doon Daarul Muxti daal goo xam ne borom daaru rek day mel ni moom la ko sëñ bi faggul. Ah, xam nga léegi-léegi keneen ber na daaru nangam, daaru nangam, wala Touba nangam, Touba nangam, waaye Daarul Muxti moom Daarul Muxti Cerno ko am. Waaye lan la ci sëñ bi waxoon? Dëkk boobee di Daarul Muxti, yow Cerno, lu la fa fekkut dama ko amut. Léegi ndax sëñ Touba mooy jëlee li war a am daaru borom da sëñ Touba koy andi, wala sëñ Touba tàggatu nit ngir ñu def ko? Kon ak a sant Yàlla ki Yàlla dimbale ba mu tax la sëriñ bi am fa Touba, Cerno am ko fa daaru. Loolu ku ca dégg kon da ngay xam ne pas-pas la, jaayante la, yitte la. Bokk yi, at mu bees lañ dugg, génn ay at ci ginnaaw ñu ne crise am na, ñenn ñi ne njàqare am na, ñenn ñi ne tiitaange am na. Léegi nag solution ñëw na, mooy Cheikh Mamadou Bachir borom mbégte mi woote ca Daarul Muxti yi, yeesalaat, taxawalaat néegub Yàlla ca pincum Daarul Muxti yi. Cay ku ca jëf, cay ku ca def, raw ba faw te kenn duutu la jot. Ndax ki ko bëgg loolu la yéene ñëpp. Xam nga kenn ku ne liñ naan ko aaye wal sa moome. Sëñ Tuubaa dafa séddale bagaasam, ku nekk sa wàll. Fi ne kenn ku ne ka nga jamonoon teel ak ayam xéewalam yi, lu xolam gën a sedd ci yow ga cee gën a jot. Kon jëf la joo xam ne ju mat a waajal la, lu waay man na ko ca taxawee ci jëf, te xam ne murit moom du dàcc. Loo mën a joxe joxe addiye, kii di borom penc mi la dàqoon a joxe addiye. Borom daaru ku mën a joxe addiye, loo ko man man man, Ibrahima la dàqoon a joxe addiye. Kon nag jëf la ju wér joo xam ne taxawaay la, kenn ku ñu ne na ca taxaw ci sa man-man, ci sa xalaat, ci sa jëf, ci jaayante ca. Yaakaar naa bokk yi wut nañ béréb yoo xam ne lu waay bëgg a jëfee man nga ko caa jëfee. Bu ko Baye Cheikh wax na ko, bu kenn xeeb, bu kenn naw, ndax ginnaaw Yàlla moom boo joxee benn birig du ne la benn birig nga joxe woon, moom dayob néeg lañ lay fayee. Waaye fa nga man def ko. Damay wax nag ne léeg-léeg nga dégg murit bu yor téléphone bu seer 60,000 wala 100, naan bu ma Yàlla mayoon xéewal ba ma def ci jumaay borom daaru ji. Te téléphone bi nga yor mënoo koo jaay, te buñ tuddee borom daaru nga ne jaral na ma dee, te jërul la jaay sa téléphone. Ah, ku borom daaru jaral dee nag war laa jaral jaay téléphone, ndax boo dee duutoo amaat téléphone, te boo ko jaayee ngir Ceerno am beneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Gana Messere Maxtar, kàddu yi yaakaar naa matale na soññe bi. Noo ngi koy sant di ko gërëm, moom itam taxawaay bu am solo la am ci liggéey bi.
Ànd kook sëriñ bi. Kon ni mu ko waxee noonu rek ci barre écran bi, gis ngeen numéro compte CBAO bi mi ngi noonu di daw. Yéen mbokk yi itam am na Wave, am na Orange Money, 77 592 01 01. Wave, Orange Money, kenn ku ci nekk mën ngaa góorgóorlu ba sa ñaq dem ci. Njabootu borom Daaru Muxti, ku ci ne sa buntu moom xam nga bu ñu musaana wooteeb liggéey fa nga daan jaarale sa àddiyee ba magsi ci sëriñ bi. Waaye am na julliti Yàlla yoo xam ne ñu ngi ci réew mi ak bitim réew te bëgg cee tàbbi. Kon mi ngi noonu, numéro compte CBAO baa ngi noonu di daw, 77 592 01 01. Orange Money, Wave, foo ko jaarale rek dana agsi ci loxoy sëriñ bi, mu defal la ko ci liggéey bi. Te wolof nee na jógal te jëf, doo mën a jël loo fi jëfut, te loo jëfit mu néew mu rëy sa añ bala. Kon jàpp naa ni li sëñ Gana wax fàttali nanu la Cheikh Mamadou Awa Balla waxoon ni dafa julli julli tam xarit ba noppi ca Ngaay Mexe. Bi mu xëyee mu woo fere yëpp ñu daje, mu ni leen Serigne Touba ak borom Daaru Muxti ñëw nañ fi biig, nee nan dañoo bëgg ma taxawal leen néegub sunu borom subhaanahu wa taala ca Daarul Muxti. Daan ni néeg bi nag maa ngi woo jullit yëpp ak njaboot gi, lu ma waay jox ma def ci, waaye buñ ma joxut ma ànd ak sama njabootu bopp gi mooy njabootu borom daaru, dem ca waax ba ca Ndakaaru toog fa di yannu ñu di ma fay ba keroog néeg bi di mat, waaye faaw mu mat. Loolu mooy jaayante gi sëñ Gana wax léegi. Keroog ba nga xamee ni sëñ Mouraw Balla woolu na sëñ Bay Diouf mi nga xam ne moo nekkoon entrepreneur bi doon tabax jumaay Tuuba ngir mu ñëw Daaru Muxti fii, sëñ Fallou daf ni ko kalawoo xaw ma am na xaalisam déet, waaye jubóo na ak boroomam subhaanahu wa taala. Loolu moo waral tey bi mu waree taxawalaat jumaa nag ci taxawaay bi Cheikh Mamadou Bassir, ñaare ngi yoo xam ne moom dong la ko ci Yàlla defal. War a taxawal jumaa, murid yi ak sa njabootu bopp man koo def, waaye nga jox ko koo xam ni ca dëkk ba la juddoo, maamam jaayante fekk si borom daaru, way juróom tër bi yu sëñ Mouraw Balla ba mu wàcc ko, mu defee mu dalee fa CI ba am fa baccalauréat, génn mottalim jàngam, samp entreprise boo xam ne bokk na ci gën a rëy ci àddina. Kon jàpp naa ni taxawal juma yàgg nañ koo gis, waaye taxawal ko ba noppi am ci sa njaboot ku ko mën a taxaw ba pare sërëfot, yaakaar naa loolu moom ma ngoog war koo liggéey njëkk a joxe 200 millions. Waaw, ma ngoog, kon defu ko procès lu ñu ko jox mu lekk. Kon ni ko waxee sëñ Modou Kara Samb, incha allah dina ñëw def, dina ñëw indi benn kàddu léegi ci kanam tuuti. Bu ko defee moom mi nga xam ni mooy coordonné liggéey bi ak ni mu fas yéene déroulé ak ni mu fas yéene doxee ci kanam tuuti lay doon. Xam naa sëñ Abo dana ñëw ci kanam moom itam, ndax lépp lu jëm ci liggéey bi dañ ko sàkkal communication boo xam ni moo waral lii. Waaye balaa loolu dañuy dem ci sëñ Ceddo Murid Sadikh. Sëñ Ceddo, yow fi ma bëgg a ñëwee ak yow mooy njariñul jaayante, rawatina jaayante ak Serigne Touba ba noppee. Sëñ Ceddo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi jiital ci sama kàddu gi nuyoo bu tedd boo xam ne maa ngi koy nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di nuyu Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mi nga xam ne tey mooy borom Daarul Muxti, di nuyu Serigne Abdou Samad Male, chef religieux, nga xam ne moom saa bu ma déggee baat boobu rek sama xel day dem ci waxtaana moom fi mu defoon xutba bu am solo ba. Waaw, di nuyu sëñ Mahmadan bu baax, di sant Yàlla mi ma boole ci jataay bii. Xam naa ne du ma mën a wax sax lan mooy dëgg dëgg njariñul jaayanteeg borom Touba, waaye lii nga xam ne mooy li am mooy képp koo xam ne am murit nga rek, jaayante nga ak sëriñ bi ci loo wax ba noppi door a dogu nag ci jëf la nga wax. Loolu nag lan moo la ciy fekk? Lépp sëñ Abdou Lahad daanaka leeraloon na ko, ndax waxoon na inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Loole itam ngërëmul Yàlla rek moom nga ciy sàkku, ndax lii nu nekk muy lislaam ji, waaye lii ñu ci sóobu muy tasawuf, sëriñ bi ci boppam dafa wax ne ngir la moo xam ne ku koy sóobu na Yàlla rekk tax. Ndax nee na boo ko deful day mel ni giir bu am rek nga sooy. Boo gisee ñu bari di am lu leen di naqari ak lu leen di metti, ñu koy jàmbat ak ñaxtu ci même ci biir yoon wi, dafa fekk ne ñoom ba ñuy sóobu xamuñu ne Yàlla rek a tax. Te it murit yi am na ci ñoo xam ne léegi yoon wi dafa mel ni aada la ci ñoom, te loolu baaxut. Yoon wi pas-pas la, da ngay jàpp te Yàlla tax. Waaye loolu nag gannaaw boo yaree sa doom ci ni nga ko war a yaree, jàngal ko li nga ko war a jàngal ba mu xam ko, yow yaa koy wax ci lim ne ba mu dugg ko. Loolu nag rôlu waajur yi la ak kilifa yi nga xam ne Ñoom la ñu amee. Ndax ñi daan ñëw ci sëriñ bi bu jëkk, ñoom daa fekkoon ñuy wut Yàlla. Boo gisee sëriñ bi, mel na ni laajam bu jëkk ci jumaa ji la jëm. Mel na ni itam ab tabax bi mu jëkk a jéem a tabax mooy jumaay bant yooyu ngay gis ci Gabon. Sëriñ bi moom, ba mu wootee it, waxul kenn dara. Sëñ Fallou nee na nit ñi ñoo doon làmb ak bëggam rek. Ci boo amee dara lu baax, indi ko jox ko ko. Boo amee loo am lu baax rek, indi jox ko ko ngir làmb ak bëggam. Loola ku sa aajo faju rek, ci loola la fajoo. Naka jekk nag fekk na moom am na lu mu defar denc ko. Damay wax ne modelu murit piir mooy borom Daarul Muxti. Ndax Sëriñ Tubaa ko defar ci loxol boppam ba mel ni mu bëgg. Mooy mu tasawif bi ngay dégg ñu lay wax naan la ak beroom rabat sunu boroom laak di ko dund ak di ko xalaat. Melo yooyu yëpp boo ko jàngatee, dara du ci génn borom Daarul Muxti. Am na kook nag warees na koo mën a boyal, bàyyi ko mu dem ci àll bi, ndax bu demee xemmem loo nit ñi lu tax ñu bëgg a ñëw fi mu defaroo. Mooy ñi sëñ bi daa yebal ci ay dëkk ak ñu leen di sàncloo ko nangam. Waaye naka jekk sëñ Tubaa ndax xajal na kenn ci borom Daarul Muxti? Ndax melul ni lu mu na ma Yàlla baal siisoon nit ñi, lu mu dencal boppam. Boo xoolee yéex a denc geeg, yéex a sanc geeg, yi ko yéex a wuy si yépp, dafa fekk ne sëñ bi ci boppam moo ko daan jëfandikool boppam. Kooku nag boo ko toppee, xamal bu baax lu tax nga topp ko ak fooy teg sa tànk. Gis nga lii tax nu daje fi, 1966 lañ ko tàmbali woon. 2021 du 55 jàppul mu jibu. Mooy lépp luñ fi jotoon a def rek, sun borom nangu na ko. Ñu dugg 2022 muy l'an 1 ci yeesal goo xam ne borom Daarul Muxti, sun borom mi ngi yeesal ay mbiram, jaarale ko ci sëñ Basiiru Anta Ñaŋ. Mu ne ca bopp ba Basiir la nag, mbég la ci jamono joo xam nit ñi dañoo jaaxle, seen bopp yi ubbu, xamatuñu li leen tax a jóg, xamatuñu lu ñu bëgg, xamatuñ fuñ jëm. Loolu nag lépp dañ ko war a yeesalaat, tàmbalee ko ci néegub Yàlla bi. Ndax néegu Yàlla yi ngay gis yépp ay annexe la ci néeg bu mag ba nga xam ne moom la jëkk a wàccee ci kaw suuf, muy kaaba gi. Bam ko fi dencee itam, denc ci mbiram, wutaloon na ko ay yeneen néeg yoo xam ne bu naruta. Gis nga, boo xoolee addina, tubaab yi ak seytaane ak seeni pexe dem nañu ba xaw a ndar kepp barab yooyu sax, waaye fekk na Yàlla wutaloon na mbiram génnuwaay, mooy Sëriñ Tuuba ak jumaam ji. Secret bi nag nga xam ni fii la ne, dafa am loolu forage lay doon, waaye robinet yi dañuy xelli fu ne, te Daarul Muxti dafa jege lool, te ndox mi day daal di neex, te it borom daaru mbiram day daal di leer. Da ngay daal di xam ne li nuy wut fële, man ngaa dikk fii amee ko fi ni nga ko bëggee. Waaye loolu nag day am lum la jaral. Sëriñ bu baax bee, dégg naa ko mu wax ni Yàlla yaar képp lay maye, mooy ak ruux ak lanati nubuwa, yaar yooyu. Gannaaw nag nun am nañu ak ruux ci baaxam, liggéey rek moo ñu dese. Lépp luñ fi ñaanati yaafuus képp la ak nar a ñàkk jom, waaye liggéey rek a nu war. Ñi liggéey merewuñu kenn, jéppiwuñu kenn, waaye li ci jiitu nag mooy liggéeyal Yàlla. Maanaam mënuloo jébbalu ci Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci yow te fasoo cee yéene def sa alal ak sa njaboot. Loolu kenn da dul xam lu muy nuru. Murit nag lenn rek moo ko mën a naqari, mooy mu war a am ndigal te amu ko. Bu ko amee rek am na jaaxle. Waaye murit bu xesee ba am ndigal, nga dégg ko muy jàmbat dara, xamal ni murit ga wérul ci moom. Ndax lépp loo bëgg, boo liggéeyal Sëriñ Tuubaa am ci lu la jomb. Lépp loo jox Sëñ Tuubaa, danga dem ba am ci lu la lëjal. Te nag fa Yàlla lay tàmbalee door a agsi fii. Àddina bii ñu nekk nag mooy àddina boo xam ne dañ ko organiser ba dàq Yàlla, génnee ko ci lépp. Moo tax nit ñi fi ñuy gisee mooy ah, yow yaa ngi jox sa sëñ bi, est-ce que moom bu liyee yooyu ñuy wax yëpp mooy dundin ak xalaatu ko dàq Yàlla ci sa mbir. Waaye sëriñ bi ngay jox day booleeg lam am def ci Yàlla. Moo xam nga fekkee, moo xam nga ñàkk a fekkee. Yow mi koy jox si ngir nax ko, ndax li nga koy jox waru caa dem, bu koy sànk sax doo ko yëg. Loola sëriñ bi lépp ay wax ak moom. Moo tax mu daa wax tegal foofu.
Ndax boo tegee foofu, bu yàggee la fa tegee dina ko ne man kat fii laa jóge, fii laa war a dem, fii laa jóge, fii laa war a dem, te lépp ci ndigalu Yàlla lay amee. Loolu nag lañu war a gën a teg ci sunu kanam, xam ni dib taalube borom Daarul Muxti mooy fas yéene sàkku ngërëmul sëñ Tuubaa te amee ko ci borom Daarul Muxti. Te loolu dañ koy jaay, du aw adresse woo xam ne danga naan man kat Daaru Muxti laa bokk rek, bu ñu wootee nga déedéet. Li yëf yi jëf képp la. Yoonu murit amul dara lu ci may lu loo xam ne du jëf. Jëfi nag ñoo xam ne amuñu njëg lañ te mën a waxaale te lëj le. Borom bitig bi saa bu leen jéppee xëpp leen ko, waaye kenn amul njëgu li sëñ Tuubaa joxe, kenn amul njëgam. Da ngay indi li nga am rek ne ko lii laa am. Waaw, lëj le nag ne fi rek mooy di ñëw rek sëriñ bi di la gis, ndax ci ngay defaroo. Boo bëggee defaru da ngay taqoo ak moom, di indi sa jëf, di waxtaan ak moom. Bu amee yërmande, bu yàggee mu sànni la lëf nga wéy ak moom. Lii ñuy wax ci liggéeyal Yàlla, Sëriñ Saaliw da caa wax ak kilifa lu am solo. Daf ko ne sunu borom li muy joxe ab xam-xama ci féete kaw, waaye xam-xam kenn mënu ko am te jëfuloo, te kenn mënta jëf te amoo ndigal. Ñett yooyu la ko wax. Ne ko nag boo amee ndigal ci sëriñ bu matub sëriñ, buñ la fekkee ngay jëf, dafay mel ni ku xamul ne dangaa jot ndigal di ko jëfe, day jàpp ne yow miy jëf da nga amee xam-xam, te fekk amuloo xam-xam. Li nga nekk ci ndigal mooy wane ne da nga amub xam-xam. Loolu mooy wane ne lépp lu ñu war a def rek dañ ko war a teg ci ndigalu sëñ bi. Mooy li la gone yi wax rek, bàyyi fu ko sëñ bi wax ak fu mu ko bind. Nee na loolu soo ko dee def ba sëriñ bi gërëm la ci, dana la ci sottil xam-xam bu ànd ak leer. Nee na loolu la ñuy wax wilaaya. Wax na it ne liggéeyal Sëriñ Touba, su ma xamoon ne lii lay jural ñi ma àndal, duma leen ci yërëm. Am na ñu mu mës a yërëm ci liggéeyal sëñ bi, ndax mooy yooyu mu daa def di wër di wut ay pepp ak yu demee noonu di ko jox nit ñi ngir ñu gën a sawar ci daara jeeg gën a nangoo sonn ci liggéey bi. Waaye képp ku am ndigalu sëñ Touba, boo ko yërëmee wéruloo. Képp ku am ndigalu sëñ Touba kay moo amee caabi joo xam ne war na cee mën a yërëm ñëpp, war na cee mën a dimbali ñëpp. Moo tax te lii borom Daarul Muxti Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ def lu yéeme la. Waa ji day nettali sànq di tudd saaba, ma ne ko sori nga neel borom Daarul Muxti 30 at ak nangam sëñ bi dénk la yoonam wii, dénk la ak njabootam, ba mu jaral la nga dem ba masa fanaan ak doomi sëñ Tuubaa yi ci sàq. Ci réew mii ñu ne borom Daarul Muxti bu fi demee ba fanaan feek njabootu sëñ Tuubaa ci sàq, mooy yëf yi am na nu mu demee woon. Kon am na ñoo xam ne bi sëñ bi demee sax jàppoon nañ ni du delsi. Am na ñu tiit, am na ñu rëngi-rëngi, am na ñu ne ah man kat sama yoon ci diw, man sama bopp laa tal. Mu ne feek ñoom ci coono yooyu ba ñu dellu si. Keroog bi sëñ Xalil mii doomi sëñ Moussa Absa di dem njàppandal la ko sëriñ Saaliw nettali loolu, fekk sëñ Amsatu di wàcc, mu ne ko borom da xanaa boo demee njàppandal de ci sàq ma ngay fanaan, ndax loolu de borom Daarul Muxti mas na koo defoo def ak njabootuk sëriñ bi. Kon dara yombu fi, dara mayewu fi. Yërmande Yàlla nag moo jàppandi ci ñëpp, te ñun xamuñu ko. Ndax ni nit ki war a mel ba defaru, ba ku la gis defar la, ba ku la gis defaroo ci yow yombut. Kon topp ku ñu defar moo gën a jàppandi. Ndax sëñ Abdu Lahat dane woon ñett a fi ne, mooy ku ñu rus ak kuy rus ak ku ànd ak ku ñu rus. Daal ne ndokk ba ñu ànd ak sëñ Touba. Ndeem sëñ Abdu Lahat a mën a ne foofu asa keneen nag. Waaw, moo tax Naziru mi ñu jox liggéey bi, xaas bi ma ci sunu borom defal sama rakk la. Ndax moom mag ji Serigne Modou Awa Balla Samb dañoo bokkoon classe CM Adama Ndiaye ci Dakar. Léegi nag goney Ndakaaru xam miinul xeetu tur boobu. Gis nga liñ doon tooñee seen baay, noonu moom laa doon tooñee sëñ Modou Awa Balla, Awa Balla rek laa ko doon wooyee. La jël ko ci nag ba mu mel ni sama doomi bàjjan la. Ba ya gis nga bi ma ko jëkkee jot téléphone Amérique, dama ko ne baal ma àq ci lépp lu ma la mas a wax, ndax xam naa ne ñàkk xamoon kan mooy sëñ Modou Awa Balla moo taxoon ma mel noonu ci yow. Waaye gis nga ko, man musumaa gis sëñ Modou Awa Balla, te ñi ma gën a sopp ci yoonu murit ci la bokk. Ndax bu ñuy waxtaane jikko yu rafet ak yërëm say rak ak fonk leen, damay defe ne sëñ Modou Awa Balla rek la ñuy waxtaane. Te toujours Cheikh Omar Bamba dafa ma naan loolu ngay wax rek, loolu moo ci ne. Taaw yi mel ñëpp meluñu ni moom, waaye cey bu taaw yëpp meloon ni moom. Ko ma ne ko man de xaw ma ko, waaye sopp naa ko lool. Waaw, waaye daal di soññ sama bopp, ndax wa annal masaajida lillah, kër gi Yàllaa ko moom. Liggéeyal Yàlla nag li tax mu wóor mooy sëñ Tubaa dem na ba buñ koy liggéeyal dañuy jëfal Yàlla.
Bu ñuy jëfal Yàlla moom la ñuy jëfal. Xam nga buñ nee liggéeyal borom Daaru Muxti tey tabax jumaa, buñ nee liggéeyal Yàlla te amee ko ci ndigalu sëñ Touba, loolu moo lay won ne sëñ Touba ak sun borom seen mbir jaxasoo na, lenn la. Kon nag loolu koo xes xam ne am nga ndigal loolu, na nga jàpp ne ngërëmul Yàlla moom jàppandi na fii ci Daarul Muxti. Bés bu ñuy joxe caabi ya, lu ci waay defoon rek peeseel sa gërëm, xam ne noonu la toll. Te bu kenn nax sa bopp, ndax les comptes sont individuels. Munuñu nga joxe benn dërëm te man milliard ñuy fay nga yaakaar milliard. Ku ne li ngay def ak li ngay wax, sun borom moom gis na ko, xam na ko. Kon képp koo xam ne sa pas-pas aju na ci liggéeyal Serigne Touba, war ngaa xam ne borom Daarul Muxti moom ku ne amel na ko bor. Waxuma sax waa këram yii ñi nga xam ne murit, képp kuy murit rek, boo liggéeyalee sëñ Fallu wala sëñ Blaat wala sëñ Soy wala ñoo ñëpp, war ngaa xam ne borom daaru moom am nay jamono moo la leen dencal ba nga mën cee jot. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel te góorgóorlu ci liggéey bi te defee ko pas-pas te jaare fi yeesalaat Daarul Muxti. Sëñ Basiiru daa tajdid, dafa yeesal Daarul Muxti ci pas-pas, ci pëstéef ak ci liggéey. Liggéey boo xam ne Yàlla defoon na ki ñu ko jëkk a jox ndigal, Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti ñoo ñëw fekk ko fi mu toog, ñu jox ko ndigal. 55 ans après, mooy 55 yu jëkk yi moom nangu na, ñu tàmbaliwaat, dafa mel ni beneen xarnu bu yees moo amaat ci mbiri borom Daarul Muxti. Loolu nag la muy feeñal, Yàlla bum nu ump, Yàlla nañu ci sëñ Tuubaa dimbali, boole ñu ci biir ak biti. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, moom da naan da lu dul soññe moom du doy. Waaw, soññe du doy, saa su nekk day am njëriñ, rawatina taalibe bu bëgg jëriñu. Te it li sëñ Bay Jaxate wax ni lu dul ndigal amul njëriñ. Te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njëriñ jox ko te toppul ndigalam. Waaw, Yàlla mën na lu nekk, waaye nag du tax mu def lu nekk. Sàkk naaw yoon, yoon wu nekk ak ngir ma ca jëm. Kon loolu taalibe bu nekk war nga koy doxee, di ci bàyyi xel yii xew ci jamono ji nag. Te sànq ba tey sëñ Cheikh Bal di ko junju, sëñ Ceddu kazalika, naka noonu sëñ Gànna, Cheikh Mahmoudan, ñoom ñëpp junj ko. Mooy dañu am yeneen noon. Dafa mel na noon yi nga xam ni moom la ñu sëñ bi jàngaloon, dinu ko fàttali saa su nekk. Alxuraan jàngaloon nu ko, addis yi jàngal nu ko. Dafa mel na dafa am leneen lu ci dolliku fi ñu toll nii, leneen lu ci dolliku di taxaw ak ñun saa su nekk, di nekk suñuy biir poos. Waaw, di nekk suñuy biir poos, ñuy tëddandoog moom, di wéetandoog moom fu nekk. Yenn saa yi nga ubbi ko rek mu am lu mu def ci yow. Waaw, yooyu yëpp nag taalibe war naa defaru ba yi muy gis fii ak di ko ci seetaan, di ko ci dégg, bu mu wàññi lu dal na lu day na tarfatal ay ni ci pas-pasam digganteem ak sëñ Tuubaa. Ndax buñ ko talee kat moom la, bu ñu amee luñ ko wecci ko ba mën di ci informé wu, sëñ Tuubaa la. Te sëñ Tuubaa nag Yàlla moom ku muy tànn ku nekk, ku muy liggéeyal ku nekk, dan la booleeg ñu la ànd, ñu ànd ak yow. Ñim ko booleeloon nag kenn jiitu ko ci borom daaru. Kon lii ñu koy defal, yaakaar naa ni nin ko déggee ci biir waxtaan wi, képp koo xam ni te ñun sax ndénkaan lañu, ñun ñëpp déggoon nañ ni sëñ Tuubaa dénk na borom daaru njaboot gi, waaye kenn déggul fu mu ko laaje. Kon ñun ñëpp njabootu borom daaru lañu. Xëy na kañ dañuy am yeneen bunt ci sëñ Tuubaa, waaye ñun ñëpp njabootu borom daaru lañu. Kon nag borom njaboot gi moo soxla, nañu fexe ba incha Allah ni mu ko bëggee ñu defe ko lu kawe njortam, ba sëñ Bas woote waat yeneen liggéey, ñu fas ko yéene ànd ak moom. Sëñ Modou Kara la ñuy jébal kàddu gi. Ni nga ko waxee léegi, sëñ Moussa, moom it li ma wax ci moom sànq rek, ñoom lu doon jomme daal ci ñoom mooy ñu mel na neen. Waaye li ñu wax ci seen maam, wax ko seen waajur li nga xam ni xam naa ko, ni ko sëñ Cheikh Balla waxee léegi ca Amérique ak lu ko jiitu avant mu dem fa, ni ko sëñ Ceddo waxee léegi, xam ni moom léppam liggéeyal sëñ Touba la, bunt bi di borom daaru. Kon kooku bu demee ba am njaboot goo xam ni fu ñu mën a nekk taxawaay yooyu la ñuy am. Ndax man France laa ko jëkk xamee, te boobu sëñ Touba lañ fa wooyee, ndax xam na ni sëñ Touba mi ngi wër, mu ni fii ma nekk nanu fexe ba sëñ Touba ñëw fi. Kon loolu ci loolu la nekk, ci loolu la ñoom sëñ Nazir nekk, loolu la ci njaboot gi yëpp nekk. Yàlla leen ci Yàlla doolee saxal ba ñu liggéey bi ñu am ci lu kawe njort. Africa moom Blomberg bi nag taalibe yëpp it war nañ ko xam, ndax jamono jii ñu toll sëñ bi moom lépp lu ñu soxla am na ci njabootam. Fii ñu toll nag jaadootul Am liggéey yu ñuy def lu yoo xam ni ñoom mën nañ ko, ñu koy wuti feneen. Déedéet, jaaduwul ci murit. Murit daal li jaadu mooy lépp lu mu soxla, bu xamee ni sëñ Moussa Gueye mii am na ko, na jëkke ci sëñ Moussa. Bu amul, mu ne ah, man de wër naa ko sama mbokku taalibe murit di amuñu, naa seet suñu mbokku tarixa suufi yi ku ko ci am, bu dee tijaan la wala xaadir wala laayeen, ma wut ko fa. Bu amul ci ñooñu, mu ne naa seet kon suñu mbokku jullit yi ku ko ci am, nga ni dégg ni waa Ibadu Rahmaan am nañ ko wala faneen, nga dem wuti ko ca ñooñu. Loolu mooy tax jullit yi di gën a dimbalante, di gën a jàppalante, sunu diine di gën a am doole. Sëñ Moussa.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, mel na ni synthèse ngay jataay bépp. Dañu dem ci Serigne Modou Kara directement, moom mi nga xam ni moom la Mohamed Nazir mi nga xam ne mooy président directeur Africa Bloom Corporate, moom la doxale diggam ak liggéey bi, mu di ko coordonné, di boroom xam-xam moom itam. Ànd na ma ak moom ci réew yu bari, ànd nañu Paris, bi ñu mujjee Portugal ci laa gis mu yóbbu ma ci ay partenaires am yoo xam ni kër gu mel ni giinu ne bu la sag jubu mayee ci 2 fan lañ la koy tabaxal, 2 jours. Kon loolu ni ma ko waxee sànq, boo demee ci réew yu baree baree bari, bokk na la fay ci wàllu liggéey yi gën a kawe, bokk na ci ñi ko jiite moom mi. Loolu ndamul yoon wi la, ndamul njabootu borom Daaru Muxti la. Kon nekkul ni rek mooy mag yu le PDG Mohamed Nazir, waaye xam-xam bi da ko fee jiitu, moo tax ñu jël lépp dénku te yàqu ci dara nag. Kon sëñ Modou Kara, liggéey bi mel na ni door na, ñaanuk sëñ bi la ñuy xaar, fas yéene cee tàbbi incha allahu rabbi. Lan nga ñu ciy wax ci doxalin wi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Serigne Moustapha, ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax rek, di sof suñuy kàddu ci li ñu fi jot a dégg lépp rek, muy lu matale lool. Di dogalaan ngànt bu baax it sunu kilifa yi fi teew yëpp rek, buñ ci tuddee sëñ Abdou Samad ak sëñ Dan mi toog ci sama wet ak mbooleem njabootuk sëriñ bi yëpp rek. Di beral ab nuyoo it suñu waajur Baye Cheikh Awa Balla Gueye, moom waajur la ci ñun, te bi muy wax ci njëlbeen gi leeral na ko, moom mook sunu waajur benn lan. Waaw, kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko ñaanal li ñuy ñaanal suñu waajur rek, mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu tey ziar it sëñ Ceddo Murit Saadix, ni mu ko waxee, moom defe naa aw turam sax ci Modou Awa Balla moom laa ko njëkk a déggee, muy nettali, defe naa Seem Adama Ndiaye la xool lu ko nuru. Waaw, kon nag ñu ngi lay bëgge lool ci teewaay bi nga fi teew, ndax loolu yëpp rek day wane ànd bu suñu borom nangu ba tax loolu yëpp mën a nekk. Sëñ Jili moom, comme ni mu ko waxee rek, moom ci tool sëñ bi rek lañ ko mas a xame. Waaw, daan na ànd ak sëñ Mouhamadou Mourtada ak Cheikh Mamor Mbacke di ñu fekk nant, jamono yooyu ñu ngi woon nant. Ba tax na daal ñu ngi ziar ñëpp. Sëñ Moustapha, yow it ñu ngi lay nuyu di la ziar, di beral nuyoo sëñ Gana Messere mi nga xamante ni moom kenn du ko présenté ci yoonu murit, ci taxawaayam ak pas-pasam, nga xamante ni murit yëpp fu nu ko gis rek dañuy bëgg xam ni lam fay wax de luy siggil yoon wi lay doon. Kon nag yàlla na suñu borom gën a dëgëral ñëpp, di leen santit bu baax a baax ci képp ku fi teew rek. Daanaka Mouhamed Nazir mën naa wax ci turam, day jàpp ni rek ku nu waay doxee ci liggéey bi daal, teew ci plateau yeeg nu mën a demee rek, lu ci waay def day jàpp ni moom nga ciy dimbali rek. Waaw, waaye pasam ak yéeneem moom mooy li ko sëriñ bi jox ndigal daal, lépp mu defee ko nu kawe njort. Kon nag ñi fi teew ñëpp rek, jóge fu ci bërëb yu sori tamit, Ndakaaru ak yooyu yëpp, ngir rek dara taxut lu dul liggéey bi, ñu ngi leen di beral ak cant lool, di leen sant, di leen gërëm. Xam naa sëñ Abo dana ci dellu si waat it, moom mi nga xamante ne moo nekk ci commission communication bi, ngir gën koo leeralaat, gën koo soññeewaat. Dama ciy profité rek di xam leen it ñoom sëñ Ceddo ñi ak ñoom sëñ Jiili ak Baye Cheikh Awa Balla, liggéey bi moom comme ñoom yéen a ngi ci média yi, soxla nañ ci bu baax a baax a baax a baax seenu jàppale ngir liggéey bi gën a mën a yaatu. Te it gëm nañ ni ni ngeen ko waxee rek, ndax kàddu yi ngeen fi yëkkati rek matale na lool. Te it gëm nañ ni Baye Cheikh rek mi ngi may tàmbalee proposé ni ma bu delloo Ndakaaru dana am plateau boo nga xamante ni danañ ci invité waa projet bi, waa liggéey bi, ngir ñu ñëw gaaral ko fa, gën cee mën a soññanteeg taalibe yi. Loolu it danañ ko sàkkuwaat ci ñoom sëñ Jiili, di ko sàkkuwaat ci ñoom sëñ Ceddo ak mbooleem taalibe yi yaakaar sëñ Tuubaa yëpp di nu déglu. Ndax borom daaru moom, wax dëgg yàlla, yaakaar naa ni képp ku yaakaar sëñ Tuubaa rek, borom daaru sa jëwriñ la.
Te it loolu sëñ Basiiru ci boppam laa ko déggee, sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, ba ñuy teg xeer wi rek ca ngoon wala ca suba ga, mu ni sëñ Muntaxa ba mu ko jotee doon ba mu ko jotee ci ginnaaw bi, nee na ko man ci taalibey Cerno yi laa bokk, te fas naa yéene liggéey bi kenn du ma ci man. Waaw, loolu waxi sëñ Muntaxa. Ndem ki fi nekkal sëñ Tuubaa nag mooy wax loolu, waxuma la ak nag keneen ku mën a doon te yaakaar sëñ Tuubaa ak foo mën a nekk, rawatina ngay yëngu ci wàllu média, ndax àdduna bi lépp fi muy doxee fi mu ne nii daanaka communication ko yor, ndax taalibe yi moom li wér te wóor mooy sëñ Tuubaa rek moo nekk ci seen xol yi. Kon nag bu yeggee ci information bi, bu yeggsee ci ñoom rek, lañ ca war a def danañ ko def. Ndax yaakaar naa jamonoy sëñ Abdou Lahad daan nañ ko dégg ci ay kàddoom, poset yi 2 dërëm yeeg 3 dërëm yeeg, taalibe yi nga xamante ni ñoom ka am milliard ak ka nga xamante ni téeméer rek la am, te loolu ba fi sëñ Tuubaa nekkee ba tey daanaka noonu rek la mas a demee. Moom seen xol daal noonu sëñ Abdou Lahad doon waxee naan xol bu nangu moo gën mbay mu nangu. Waaw, te xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa, te loolu moom nu àddunay demee rek loolu di gën a ràññeeku, di gën a leer. Ba tax na daal liggéey bi moom, bu dee ñun ñu ko teg ci suñu loxo muy société Africa Bloom ak Mouhamed Nassirou, wax dëgg Yàlla xel mu dal rek lañ ci àndal. Waaw, xel mu dal lañ ci àndal, ndax xam nañ ni lépp sëriñ bi la. Waaw, lépp sëriñ bi la, ndax dafa am ku baax da koy faral di wax, mën naa ni mooy sëñ Amadou rek. Sëñ Amadou da koy faral di wax ni ay jumaa noppi na te bàyyub Nasiru sax juddoogut. Waaw, kon nag lay sottal jumaa ji mooy ki nga xamante ni moo tax ñuy def jumaa, te kii tax ñuy def jumaa kenn rek la, muy subhaanahu wa taala. Waaw, kon nag kuñ cay doonele dara, xanaa dañ laa bëgg dimbali rek, waaye daal boobu pas-pas lañ ci am, xam ni ñun li ñu ci war muy wàllu saytu ak wàllu teg fi mu war a yoon ci ni mu war a demee ci wàlli norme liggéey ak li ci aju yépp rek. Loolee moom luñ ca war a def, incha Allah danañ ko def, ndax ci affiche yi rek dinañ ko gis. Architecte bi koy def, architecte bu reconnu la, bu siiw lool wax dëgg Yàlla. Yaakaar naa bokk na ci ñiy liggéey ci université sëñ Muntaxa bi. Am na beneen université, waaw, sëñ Kanji, waaw, am na jumaay Poroxaan ji tamit moo ko def. Am na tamit yeneen liggéey yu nekk, defe naa université Diamniadio tamit bokk na ci projet ba, ak yeneen ak yeneen daal. Ñeneen ñi ci nekk bureau d'étude bi ci nekk Sahel Ingénierie, ñuy liggéey la ci ay projet yu yaatoo yaatu daal ci Sénégal ak ci sous région bi. Waaw, ba tax na daal ñi seq projet bi yëpp, mën nga ni ay kàngam lañ ci wàllu li nga xamante ni moom lañ leen di defloo. Ba tax na Africa Bloom it entreprise bu bari ay référence la ci Sénégal ba ci sax ci sous région bi, lu demee ni ki Guinée ña nga fa. Ba tax na daal liñ ci war a dox yëpp ci wàllu technique, te it équipe technique de qualité tamit wax dëgg Yàlla ñoo fa nekk. Ñi ci ëpp wax dëgg Yàlla, ñenn ñi Sénégal lañ jànge, waaye ñi ci ëpp sax mën naa ni bitim réew lañ jànge, bàyyi fa ak expérience bu yaatoo yaatu, bàyyi fa lépp ñëwaat fii ci liggéey bi. Te it kii PDG bi tamit muy Mouhamed Nassir, Yàlla da koo bindee mu bëgg lool, mu doon li tubaab yi naan perfectionniste, dafa bëgg lool lu baax. Waaw, moom léeg-léeg sax li muy xëqanteeg équipe technique am yi sax, ndax projet ku koy def da nga cay bëgg am dara, di xool noo koy ñeebloo ngir daal profit daal ngay gën a teg sa bët. Waaye moom dana liggéeyee noo nga xamante ni daanaka projet bi bu bénéfice bi waree doon 20%, dana ca def loo nga xamante ni daanaka mën naa am bénéfice ba ko cay toppe 5% lay doon. Te lépp rek di viser satisfaction client. Te it Yàlla bindee ko mu bëgg lool lu baax. Lu ñu liggéey lu mën a doon, bu ñëwee la mu cay xool nu mu gën a baaxee, nu mu gën a taaroo. Ba tax na loolu it tax na ñi muy liggéeyandool seq ak ñoom àdduna, loolu it tax na ñu gën koo jàpp, gën koo def confiance tamit. Ndax client bu fekkente ni daf laa joxub liggéey, na mu ko doon foogee di ko yaakaare, nga defal ko ca lu kawe njortam, loolu du man lu dut beneen liggéey wala liggéey bu mu amit yëkkati ko ni la yaama ci doy. Kon daal taxawaay bi incha Allahu loolu lañ fas yéene mu doon ko, di ci soññaat sunu bopp nag ni ñu ko waxee rek ci jaayante bi, ñu góorgóorlu ci te xam ni moom ñun wàllu technique bi lépp lu ñu mën danañ ko ci def, ànd kook tamit expertise bu mu mën a doon rek. Yàlla xam na ko, ñu ngi ciy waxtaan ak semaine bii rek, maa ngi ciy waxtaan ak koo nga xamante ni France, mën naa ni la ëpp ci jàkka ya nekk France moo koy liggéey. Benn libanais la, benn architecte libanais la. Bu bokkee ci dogalu suñu borom yi, daanaka am nañ yéene indi ko fi sax, moom it mu xool ko. Bu ko defee wàllu décoration yeeg wàllu li ciy ànd ak yooyu yëpp, même ba ci jëmmi coupole yi moom la ñuy wax xubba, defe naa Waaw, daanaka yooyu am na ay xeeti defarin yoo nga xamante ni yu mucc yu bees la daal, du bokkut ak rek jël sa béton di ko kuule noonu. Ay élément la yoo nga xamante ni boo amee dimension yi rek, matériaux composite lañ koy def, nga xamante ni daanaka da nga koy monter pièce par pièce rek ba mu yegg. Ndax France googu, architecte bi ma ci waxtaan ak moom rek, am na ay jàkka yu bari yoo nga xamante ni ya nekk foofa xeet boobu lañ ko defee. Te ñu ngi ciy tàmbalee waxtaan daal ak di ci indi ay xalaat yoo nga xamante ni na mu gën a baaxee daal, incha Allah, ndax xam nañ ni lépp lu baax rek la gën a baax moom la sëriñ bi yeyool. Te ñun foofu lañ fas yéenee teg suñ tànk, foofu it lañ fas yéenee doxe ba sëriñ bi ni mu ko bëggee rek mu amee ko noonu. Kon daal loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moo jëmoon ci wàllu liggéey bi. Di soññaat nag bu baax a baax sunu bopp rek, di soññaat mbokk taalibe yi, kenn bañ a xeeb, kenn bañ a yéem, te xam ni liggéey bi sëñ bi dafa rénové. Sëñ Ceddo wax na lu nuru noonu, parce que mën nañ ni ay ndaw la jox liggéey bi. Kon nag loolu responsabilité la, te képp kuy ndaw rek ak foo mën a nekk war ngaa gën a soññaat sa bopp. Te it référence bi xanaa léegi la àdduna soppeeku rek, waaye borom daaru ba muy doon la mu doon booba ak ndaw daal dafa mel ni daal lu war a baax ci ndaw lay baaxee. Waaye boo jàppee ni moom da ngay bàyyi ba am 60 ans mbir yi doog a baax, day mel ni mbir yi day xaw a doy war daal. Te loolu yëpp mi ngi ci pas-pas bi rek, ndax ñoom bu njëkkoon maam Cheikh Anta ak borom daaroog ñoom ñëpp dañ leen a waajal daal. Waaw, waajal gi nag moo tax fa ñu toll ca fa ñu war a toll rek, responsabilité bu ñu war a jël dañ koy assumer te doxal ko nañ ko war a doxale. Waaw, ba tax na ñun it nañ gën a góorgóorluwaat. Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, loolu rek doy na référence ji lépp daal. Waaw, doy na référence ji lépp, ba tax na xam naa ni jataay bi xaw naa kii, waaye daal ñi ngi soññaat suñu bopp daal bu baax a baax a baax a baax, di soññu ndaw ñi ñu dollee góorgóorlu, di lancer appel tamit mbooleem fu jullit nekk, fu taalibe nekk ak mbokk taalibe yi. Ñoom sëñ jiili ni ma ko waxe woon, rawatina mbokk taalibe yi nekk ci chaîne de télévision yi nekk ci Sénégal gépp, ñu xam ni liggéey bi seenub liggéey. Fuñ ñu soxlaa, incha Allahu, danañ def délégation ñëw ngir gën faa leeral liggéey bi. Compte baa ngi nii, numéro Wave yaa ngi nii, yooyu yëpp sëñ Abo dana ko gën a leeralaat. Waaye daal liggéey bi moom mooy moom rek kay sunu yitte daal. Kon xam naa foofu laay téye sama kàddu rek, ñuy santaat bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Modou Kara Samb, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm bu Africa Bloom. Ñu ngi koy gërëm ci leeral yu am solo, yaakaar naa dal na xel lool ci liggéey bu mel nii ñu di ci bëgg a tàbbi. Te ki ñu ko jox, imam bi sëriñ bi tegee xeer wi rek, 200 millions la yëkkati jox ko. Toog naa ay yoon bu ko sëriñ bi ne liggéey muy nañ ko yëkkati jox diw, nañ ma dimbali jox ko diw, sëñ bi ni ko nag liggéey bi yaa ma ci doy. Kon nag mi ngi noonu, noo ngi ñaan sëriñ bi dolli ko ca defal kàttan. Sëriñ Abo, am mel na ni am na comité wala benn cellule de communication boo xam ni dañu koo créé ci lu jëm ci wàllu jumaa ji, nga xam ni moom mii bokk na ci ñi ko jiite, soxna maam Fatou Dioum, moom itam jàmbaar la ci lool, soxna su sawar te jël xam-xamam ak lépp di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak ñi mu ko àndal. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon sëñ Abo, xam naa ngir ñu tëj jataay bi rek ci lu gàtt, nga indil ñu ci communication bi nga xam ni moo jëm ci wàllu liggéeyu jumaa ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba nu sante Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, doole ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko, di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi fi toog toogaayu borom Daaru Muxti. Ñoo ngi nuyu suñu mbokk yi nekk ci plateau bi yëpp, di rafetlu kàddu yi fi jaar, nuyu sëñ Jiidi, nuyu si sëñ Seex Imam, sëñ Caddo Murit, sëñ Modou Kara, sëñ Mahamadan, sëriñ Gana Mesere, ñoom ñëpp di rafetlu kàddu yi, waaye itam ak yéene ji nga xamante ni wane nan ko ci seen ci jàpp ci liggéey bi ak ànd ko ak ñun. Loolu day lu am solo, ndax sëñ Seex Awa Balla mi mën naa wax ni barki démb ci guddi rek lan ko contacté, wax ko liggéey bi, waaye disponibilité bi mu wane ak cawarte gi ak ñëw ak wax ji ak yéene ji, loolu day wane ni xam na ni yëf yi moom, maanaam liggéey bi liggéeyam la. Ñu ngi ko ci sant, te ni ko sëñ Modou Kara waxee léegi, ab tàmbali la, waaye dañ ko fas yéene àndandoo ak yow yéen ba lépp ba maanaam ba keroog ñu jëbal sëñ bi caabi yi bu soobee Yàlla, incha Allahu taala. Noonu laa ci sant tamit sëñ Caddo mi, man mën naa wax ni démb lan jokkoo ak moom, moom itamit mu wane disponibilité am, ñëw, yéene ji ak yëpp. Wax dëgg Yàlla, Ma nga wax ne xool yi mbokk yëpp sedd nañu ci jotaay bi, ñu ngi leen ci sant bu baax. Sëñ Jili mi it kasaalika dem ci guddi, xanaa sëñ Abo sëñ Fallou Asdié moom la ko kiyal yëpp daal ñu ngi koy rafetlu. Yéene yooyu tamit di wane ni commission communication bi ñuy wax ni xëy na taxaw na ci jumaa ji, lenn rek mooy jubluwaay bi, mooy dajale njabootu borom Daaru Muxti gi nga xamante ni dañoo nekk ci biti te Yàlla defoon xëy na ñu nekk ay boroomi xam-xam te it am ab xam-xam ci wàllu communication. Ñu ne léegi xëy na fu ci waay nekk nañ ko jéem a contacter, waxtaan ak moom. Su ko defee ñu dajale leen ci ñu nekk benn dank ci benn groupe boo xamante ni danañ waxtaan ci nan la ñuy def ba liggéey bi gën a yegg ci mbokki taalibe yi, ñu gën koo jox itam gëdd. Ci biir loolu xëy na bëri na ay membres ci bokk, comme ni ko sëñ Moustapha junjee léegi, soxna maam Fatimé, ba ñu wax ne sëñ Assane Jaxate male ma nga ca di ca jàmbaar, ak ñoo xam ne xëy na ñu ngi ci télévision yi mel ni Birahim Touré ak sëñ Ndiaye Diop, Mohamed Al Amin ak ñeneen ñu bari. Wax dëgg Yàlla ñu ci xalaat xool nu mu gën a baaxee ci biir liggéey boobu. Mën nañoo wax ni fii ñuy waxee ni keneen ab site boo xamante ni site bi jumaa ji, liggéey jumaa ji moo ko tax a jóg. Bi loolu jàllee itam xëy na plateau bii ñu tàmbalee tey ci xalaat yooyu la tàmbalee. Ñu jàppe ko benn étape bu njëkk boo xamante ni bëgg nañ daanaka weer wun toog wala ñaari weer yu nekk ñu maanaam ñu amalaat ko ci télévision yëpp incha allahu taala, ngir gën a yaatal liggéey bi ak tamit ñëpp gën cee jàpp. Ci biir loolu nag am ci li may tëjee rek, comme waxtu bi xat na, muy lu am solo pour ñu leeral ko rek, mooy Mouhamadou Nazir taxawaayam ci cellule communication bi nga xamante ni taxawal nañ ko. Ndax mënoon naa nekk lu jafekat wala mu nekk loo xamante ni lu xaw a jafe la pour ñu maanaam ñu taxawal ko. Waaye bi Yàlla defee ñu am xalaat bi ni dañoo bëgg a dañ ko bëgg a taxawal, yéen yi la ñu am, dajale nañu ñi nga xamante ni xëy na seen xam-xam màcc na ci yooyu. Dafa am ay engagement yoo xamante ni jël na ko ci. Engagement yi jiitu mooy mën nañu wax ni jéego ñu defagun yëpp moom moo ko financé ci xaalisu boppam boo xam ni bokkul tamit ak xaalisu jumaa ji. Loolu yi lu am solo loo xamante ni jar na mu leer mbokki taalibe yi fi ñu mën di nekk. Waaw, ñaareel bi it mooy mu am kàddu yoo xamante ni jotaloon na ko sëriñ bi, bi ko sëriñ bi di jox liggéey bi. Te it man ma mat ci seede, ndax day Alxuraan day wax ni wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun xalbu. Nit ki boo xamee ci moom seede bu rafet wala loo xamante ni seede woon nga ko, mën nga koo leeral ba ñëpp jot ci. Mooy moom sëriñ bi, bi Yàlla defee mu xalaat ni dafa war a yaatalaat jumaa ji, Yàlla def tamit mu jël sëñ Abdou Samad mii nga xamante ni mooy kilifa gi, def ko jëwriñ, xamal ko ni ko lépp loo ci wax loolu la ñuy def, noo gisee noonu la gën a baaxee itam ñun noonu lañ koy defee. Kon moom mooy jëwriñ ji, mooy ki nga xamante ni moom kàddoom moom la ñëpp di déglu ci jumaa ji. Mu woo Mouhamad Nazir ni ko xëy na yaa ma doy ci jumaa ji, ma bëgg nga liggéeyal ma ko, te man ma mat ci seede, ndax xëy na téléphone ba ci man la jaar. Mu waxal ko mi mu ko waxee man lam ca teg mooy sëriñ bi man boo ma liggéeyloo woon donte aw wanag la sax ci sa néeg dama koy liggéey, aw ma lu may bëgg, aw ma lu may bañ. Boo jëloon keneen itam jox ko ko, dama koy accompagner, jàppale ko ci sama alal ba mu am ci ndam. Comme jox nga ma ko nag, lu ma ci man danaa ko def ba nga amee ko ni nga ko bëgg. Boobaak léegi xëy na si Modou Kara mi xam na ci ni man mën naa cee seede lu bari. Ay daanaka guddeeg bëccëg ay dañ ciy nekk ci ay waxtu yu dul jeex ngir xool nu yëf yi gën a baaxee ak nu mu gën a mën a wax ni liggéeyam yëpp daanaka léegi da cee maanaam da koo teg ci suuf ngir liggéey bi mën a am ni ko sëriñ bi bëggee. Waaw, tomb biñ ci tëjee rek di jégalu ndax waxtu julli bi jot na, mooy comme ci wàllu tàmbali liggéey bi itam, comme maanaam bi Yàlla defee ñu xalaat ni liggéey bi war naa mën a tàmbali, avant ñu ci seq benn jéego, sëñ Abdou Samad mi àndoon na ak sëñ Bassirou Abdou Khoudous, ñoom ñu dem ci sëñ Mouhamadou Mountakha ak Kañi bi nga xam ne moo nekkoon architecte bi booba. Sëñ bi joxe ci ndigal, rafetlu ko ni ko sëñ bi waxee léegi, wax ne sax moom moo ci njëkk a moo waaw. Bi loolu jàllee itam xëy na moo tax ñu tàmbali liggéey bi. Àllarba bii passé la sëñ Abdou Samad mi joxe ndigal ñu tàmbali ko liggéey bi, leeral mbokki taalibe yi ni kon liggéey bi tàmbali na. Fépp fu mbokku taalibe nekk doon dajale ay addiya ngir def ko ci liggéey bi, sëriñ bi mi ngi lay fàttali ni loola mën naa ñëw ndax liggéey bi fi ñu tàmbali na.
Ñoom suba suba dañuy tàmbali seen liggéey. Ñu ngi santaat mbokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Abo Mbacke di doomi Cheikh Mamadou Bachir ak Soxna Tayiru Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, di jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñoo ngi lay sant di la gërëm, sëñ Modou Kara, jërëjëf. Bi le PDG Mohamed Nazir yëkkatee 200 millions def ci liggéey bi, mënoon naa dugg ci biir, waaye léegi jataay bi dafa wax ni yëkkati naa 5 millions tàmbale ko ci liggéey bi. Daane nun Africa Bloom nag nee nañu sëriñ bi ku dem ñu dem, ku demul ñu dem, waaye nun taalibe yi warunoo nangu nag nu gën noo bëgg lu baax nun ñëpp. Kon mbokk yi, dañuy daal di jox sëriñ Abdou Samad Mbacke rek imaam mu ñaan, ñaanal ko taxawaay bi yàgg lool, ñu dem bay jébbal sëriñ bi liggéey bi. Di sant ñëpp, gërëm ñëpp, jox leen dig daje ci baneen jataay incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Muhammadin wa sallama tasliman asi marsiyatun li Cheikh Ibrahima Fatim Mbakki bismillahi ghadiril murid.
Amiin.
Moom lu ko soob la.